Ba.
Ah, so loolu bokkaale la de.
Waay waay waay, maa ngi leen di siyaar waay.
Dolli jaar bu wér.
Pourtant nag nabi da ngaa mën a lire de, xam nga même sanatan noonu lañ koy bindee.
Ah.
Maanaam da ngaa mën a lire de waaye.
Baaxut de.
Maanaam
Ga ma ne ko baaxut de, baaxut daal bu ma jaay de. Damay taxale rek.
Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu àjjana ji nga xam ne amul oral ay ni, amul soow mu sedd, amul ganaar yuñ saaw, am pompiteer.
Ndeysaan.
Wax dëgg, àjjana joo xam ne nii àjjana ju amul dara. Ci célibataire rek, célibataire nu muy tuddee àjjana? Yow kay naari jëxën na mu nga waroon tudd si.
Wallaahi wallaahi, àllaaxira xanaa.
Dégg nga loolu, madame nee na xaalidina fiha.
Kuy wax loolu?
Démb Damaa dem ca rajo ba.
Bokkaalekat bu jigéen.
Waaw, damaa dem ca télé ba di nuyu ay célibataire, di nuyu ay Ousmane Fall ñi nga xam ne sëñ bi. Ba pare fàtte saa soxna si, moo tax daanaka démb ci basang laa fanaan. Gis nga ni ma sonne.
Yaa demoon nga dem fàtte ma.
Ay waajile.
Moo tax ku fi dof dof la bañ invité la ba nga fàtte wax sa soxna, boo dikkee bay ba nga xam ne mat laa ba moom guddi googu doo fa fanaan.
Fii ba keroog ngay demaat émission, fii ngay fanaan si wetu bassin boobu.
Xam nga loolu tamit kéemaan la. Man lan la ma Yàlla nattoo ba may fàtte Li ma jiital célibataire yi.
Nabi moo la njabar. Nabi moo la njabar nga dem def ay folie.
Ki déedéet, ki ko njabar a ngi nii kay, borom lu xonk li.
Li ma jiital célibataire yi
Nabi mi xoolal ma xorom ñaa moom mi ne ko am xam-xam ak xool lim def ci.
Bàyyil Xorom sa jëkkër la, xorom sa jëkkër la, sa sëriñ la, voilà.
Bàyyil tooñ.
Kon dama am jëkkër ju xorom.
Waaw boobu Sa jëkkër la, sa sëriñ la. Voilà.
Yow yow ah, rabi man ngay tëmbal ay kii, yow man ngay tëmbal
Lañ ko war a
Loolu tëmbal glace.
ay Kayu.
Waaw.
Lewet.
Ay kayu la muy tëmbal noonu.
Bàyyil bàyyil tappale
Xam nga sa
Madame Monsieur et madame Samb, ñu ngi leen di nuyu bu baax a
bi ta nga dem.
xam nga sa Sa jëkkër maa ko téye ci loxo sa xoolal, sa jëkkër ay taasom laa yor, ay taasom, ginaar gu góor, ginaar gu jigéen.
baax.
Yow it mu yor tey tey lomoo lañ yor.
Sama ndey, ginaar gu góor, ginaar gu jigéen. Ibra, doo ñu may boobu ngir Yàlla, ma may ñu ko waaye.
Sëñ bi, may ma def sama li ma bëgg a wax waaye.
Dëgg.
Léegi
Ñoom ñaar duñ juboo. Waaw, ay ci ñëwal ñëwal.
Dégg nga maam, démb Asamadia.
Waaw.
Bañ fa jógee danoo waroon a dem TFM, par Yàlla dogal mu guddee, ndax une heure de temps laa waroon a waxtaan, far waxtaan 2 heures de temps yu manqué as tuut. Ndekete man li may taañaañal di dem rek, waxtu waa ngay dem. Maa ngi kontaan ci mbokki taalibe yi, daa mel ni rafetlu nañu waxtaan wa nag.
Démb kay ñëpp a kontaan.
Ñaareel bi kon TFM nee nañ tey 18 heures ma dem dajeek ñoom fii.
TFM dafa nekk Touba.
Dégg nga maam Beneen waaw, commencé nañoo couvrir màggal gi seen plateau yi.
Ah ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mooy seen éléments yi ñu envoyé pour couvrir màggal gi.
D'accord.
Jili ñaar.
Waaw. Émission boobu ngeen gisoon kër sëñ Abdou Samad tama toogoon noonu sol lu bulali boobu, ñoom la woon, ñoo ko doon couvrir. Dégg nga loolu.
Loolu ku ko bëgg a seetaan fu muy dem?
Damaa xamul ndax en direct lañ koy def, xaw ma dañ koy enregistré rek pour dugal ko ay matinal ak yooyu.
Dinañ ko dugal ci seen plateau yi, boo toppee seen programme yi di nga ko fa gis.
Léegi
Plateau bi nu kii bi nu mu tudd, ma xoolaale ko fii ci ordinateur bi. Waaw, kiiwal sëñ Ibra Faty.
Waaw, su may kii te su kiyee dinaa la ko kii ndax tey.
Voilà, yónnee ma ko après ma xool ko.
War a Léegi ñaareel bi dafa am Musaylima Kasaam mi nga xam ne mooy wër di sang néew yi, mën a fen.
Fenkat international boobu cim.
Taxaw fi di défier waate naan dañuy woote débat ak Abu Anas présentiel. Nee na daa woo Xaadim Njaay, Xaadim Njaay delloo avance. Xam nga loolu boo ko déggee rek da ngay xam ne ku mën a fen a ngi nii. Xaadim Njaay nga woo ko débat ak Abu Anas, Xaadim Njaay daw.
Déedéet.
Loolu xel da koo mën a nangu. Ñu woo Xaadim Alxuraan mu delloo avance, ñu woo sëñ Saliou Alxuraan mu delloo avance, ak kanaan ak kanaat xaw ma. Maa ngi audio yi. Mu dégg ne maa ngi Sénégal, mu dem ca Facebook ba def ab affiche. Affiche bi laa leen bëgg a taalal nii. Xam nga loolu liñ ci jublu laa leen bëgg a leeral man moom après.
Ayca.
Ngi nii wala dem ba Facebook ne Ibra Faty, comme yaa ngi Sénégal, saa yow pare invité nañu la présence incha Allah. Comme yow débat moo la gën a lekk ak naan, fu ñu la si wii, fu ñu la si woo la bëggoon wax nga wuyu.
Booy fen sax gars yi, boo bëggee dugg woo wii, woo gi day lànk ne wii demal, wii damaa soof. Woo gi day lànk ne wii demal ma yow, yebal naa la wii, damaa sonn ci fenkat bi. Naa fuñ la si wii nga wuyu. Yow rek ñuy déglu di xaar sa réponse. Wax leen Ibra Faty invité nañu ko débat si taqdisul asxaas fil fikri suufi ardun wa tahlil ala dawil kitaabi wa sunna bu docteur Mouhamed Ahmed Lo xafisahullah wa raa. Après ñu dugg ci xaatimatul munaajaat. Xam nga nii la ko dem bindee ca Facebook ba laa la wax nag. Topp Xaadim Njaay di ko kar karee. Xaadim Njaay wax ma ko, man ko nee ko d'accord da mu yónnee ma vocal. Ne ma yow comme ni mu waxee fii rek naan ma ñee dañoo delloo avance bi, mais yow comme que yow yaa ngi fi te yow ku la woo ci débat nga ñëw. Ma ne ko li nga wax ne ñee dañoo delloo avance bi gëwuma ko, ndax waxi waa bis du ma ko gëm, rawatina fenkat bu mel ni yow nga xam ne da ngay waat di fen.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Xaaral may la fleur sax li sa wax li sa wax ji ni mu sellee.
Ñaareel bi da nga ne ñee dañoo daw avance bi, jël naa avance bi.
Waaw góor.
Yematuma ci maa ngi nii Mbàkke ak Tuubaa, tànn leen bis bu leen neex ngeen ñëw ma dalal leen. Xaadim Njaay nee na ma dalal leen, yoral leen seen sécurité, bu leen kenn def dara. Man ko incha Allah wala dégg ngeen loolu. Bu ngeen ñëwee mu ne ma tànnal tem bu la neex. Xam nga gis nga fii taqdis la bind, mu ne ma Ibnu Taymiya ak Albani loo ci bëgg, Abu Anas nee na pare na. Xam naa li mu ci jublu woon. Daa defe ne woon daa am masala bu ma ragal a jàmmaarloog moom. Ma ne ko delloo naa ko teraanga ji, na tànn masala mu ko neex.
Waaw góor waaye jërëjëf. Jaajëf sama waa ji.
Li tax ma ñemee wax lii, damaa yor audio yi, bu ko weddee rek ma génn ko.
Sañ na ko weddi yow. Jërëjëf sama sëriñ, kontaan naa de. Waaw góor.
Yaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Xam nga fan la mujjee? Abu Anas nee na amut jot, daa nekk diggante Dakar ak Thiès, du mën a dem Touba. Ah, te fii lañ waxoon xam nga lu wax Xaam Njaay, Xaam Njaay ne ko man benn yoon ci at mi laay dem Dakar, ndax Xaam Njaay as tuut tànk la, ci kilifteef la ne. Xaam Njaay royukaay la. Xam naa lii may wax ni du bëgg ma wax ko, mais Xaam Njaay ku topp waajuram a ngi noonu.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Xaam Njaay maa ngi wax waaj ba ñëw ci sama xew wii, waajuram am maanaam lu ko gën a yitteel, loo xam ne nii sax mënoon na koo bàyyi, waaye waajuram ko bu ma sañoon nga toog. Ak li muy bëggoon a ñëw ci xew yi di invité waate, dégg nga maam, maanaam mu ne ma sama waajur de xam naa ne ni mu waxee ni dafa doon sàkku ma toog daal, ndax xam naa diggante bi demoon naa fi Tuuba ak loolu.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan. Ñu dem kilifa.
Jamono jii ban booy moo fi nekk di dégg ay di dem di tàggu sa baay sax fii instant bi? Waaye kay nit ñi dañoo tàggootu seen baay, dañ jékki-jékki ne maa nga woon Tuuba, ñu ne la ah loo fa wuti woon. Waaye ci Xaadim Njaay bii laa la wax de, ak li ko Yàlla defal moo tax ku ma naw a ngi noonu ci wàllu, parce que daa bokkoon ci li Sëñ Tuuba daan jiital. Boo ñëwaan di jaayante seeg moom, mu ne la ndax say waajur a ngi dund, nga ne waaw, mu ne demal toogal ma fa.
Ndeysaan.
Nga sàkku seen ngërëm. Loolu du jeex, loolu ay parenthèse la woon. Léegi Xaadim Njaay ne leen man de Dakar benn yoon laa fay ñëw, bu ngeen mënee ñëw Richard-Toll, te Richard-Toll sax uma leen fa ma dalal, ndax célibataire laa boo xam ne nii mburoog ndambe laay añee ndékkee chaque jour.
Mbaadu.
Sëñ bi kooku léegi mu nekk fa di wër naan Xaadim Njaay dañ koo woo mu delloo avance bi. Léegi loolu mooy delloo, loolu la bëggoon a def nag ci man mii. Waaye man kay yow léegi yéen xoola panel yi ni mu yaatoo, ñaata nit ñoo fi ne chaque jour. Man yéeg naa ci panelam. Def naa nit ñi dagg nañ ko, man sax yow ma damaa romb mu lonk ma. Abu Anas ne fa di mbel mbel, mu ne ma ndax pare nga pour débat ak Abu Anas? Ma ne ko nay tey. Mu ne non, xaw ma samedi wala dimanche te damay bañ a juum ci bis yi. Ma ne ko d'accord na. Waaja mujj naan dimanche ba damay jàng, damay def dar sax, débat yi amatul solo, débat naa fee xaadimal xuraan waaye ñu jariñ. Léegi damay concentré wu ci def samay dars. Léegi loola noonu nan nga koy waxee ñëwaat ne da ngay débat. Mujj gi xam nga lu ma fa nekkee, damaa seexlu débat ak yow, ndax mooy amay wala bëggoon naa débat ak yow, ba ma laajee dama naan ko kooku jërta débat. Waaye yow léegi kon lu tax nga jël ananas mi, xaw ma Abu Anas naan kay débat?
Doful jëne
kon ay fen la bëggoon, daa bëggoon ma ne ko débat wu ma wala maanaam uma jot. Mu ne voilà, gars yi dañuy nekk ci TikTok bi mbel mbel, waaye boo leen wooyee présentiel duñ ñëw. Man ban wahabis la ab sufiyanke di daw ci kaw suuf? Ñun kay liñ mas a gis te vidéo yaa ngi ci YouTube bi, dugg leen ngeen tappe débat Alpha Ba ak Khalifa Mbuub. Alpha Ba daa julli ji ñëwaatu ba tey jii.
Mbaaru bu léegi sëlmalagul.
Tappe leen ko rek ba tey mu julli ji kii ne ko ginnaaw man maa ngi xaar boobu ba léegi sa waay julleem gi ma ngi bëgg a yàgg nag, julli timis rek nga bëgg faafanaan.
Dëgg dëgg.
Da ngay ree ba sonn. Ñaata yoon la Alpha débat ñëwaatu ak ñeneen ak ñeneen. Tàppeel Tàppel Mor Kébé ak Moustapha Sylla. Fii ci RDV gii Cheikh Tidiane Biteye invité leen bañ defar affiche yi sawaay delloo avance bi. Woo Atoumane Samb, Atoumane Samb delloowaat avance bi, ñu bëgg a yónni keneen seen élève bu Mouhamed Soumaré, mu ne leen man du ma bàyyi professeur di débat ko élève.
Vraiment.
Dugg leen léegi tàppe YouTube débat Moustapha Sylla Mor Kébé. Moustapha Sylla kese ñëw ne dajji ci télé bi toog, Mor Kébé daw naan booy bi day saaga. Wallahi ba tey jii ku ma génneel saaga wu Moustapha Sylla masa saaga ma nekk wahabis.
Yooyu la ñuy def, dañuy sosalaate. Sos moom ñoo ko dàq ci kaw, rawatina booy boobu nga xam ne gémmiñ gi day tooy.
Dee leen xool képp koo xam ne wahabis daa ragal a wax ak yow fi mu ne nii Alpha ba bañ ko wooyee pour di lijjanti pour mu débat Xaadim Njaay, dane booy boobu day saaga. Man mii nee na man damay saaga. Ñoom ñëpp nee nañ damay saaga. Waa léegi lan mooy saaga? Bu dee wax loolu kon ñoom li ñuy wax suñu sëriñ si xanaa ay saaga la.
Dëgg-dëgg bés bu set dañuy yokk lu ne.
Loolu moo nekkoon deuxième parenthèse. Démb waxtaan wa tudd naa fa taqdisul asxaas wan wax fen yoo xam ne nii fenal nañ ñu ko. Page 447 mu ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dane taalibe mi bu ñu amee problème nañ dem sàcc ca marché ba. Loolu da koy dégg xam ne fen la, docteur loo ko wax.
Ay docteur.
Fen yi loolu da nga koy dégg rek xam ne lii ay fen la.
Ñoom de ragal Yàlla boobu ñuy jiñ nit ñi xanaa war nañ ko wax docteur Lo de.
Ah.
Ragalal Yàlla googu ñuy wax nit ñi war nañ ko wax docteur Lo de xanaa.
Ah, maa ngi nee naa leen man jox naa leen numéro page bu ngeen bëggee ma wax ko ci arab firi ko ci olof.
Waaw.
Page 447. Mu ne Cheikh Ahmed Tidiane dafa defal fatwa li talaamisihi li jawaasi lujuu il muttari minhum ila al aswaaqi fa yaquza min atahaami qadra ma yataxawatu bihi. Wa xaasa zalika ala jawaasi aklil maytati hinda littiraari. Mu ne wa haazil fatwa bi Cheikh Tidiane def maxnaaxaa moom moo ci déggee loolu de. Li muy tekki anna linsaanal muttari. Nit ki nga xam ne daa ne ci ay situation yu difficile. Yajuuzu lawul aysu ala sariqati, dagan na muy dund ci sàcc. Dégg nga, sariqa mooy sàcc. Wasaariqu wasaariqatu ala sariqati fa fataxu aydiyahuma. Dégg nga, tuula humrihi la ca gën a garaaw girub dund, maanaam au lieu ngay xëy di liggéey yow moom xëyal di toje rek. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nitu Yàlla kooku nga ne daa digal taalibe yi te loolu digal loolu mooy mën nañu sàcc. Saritata an yaquza kulla yawmin xadara maa yataxawu. Demee naa noonu la ko maanaam ci sart chaque jour nag ngay sàcc li nga soxla ci quotidiennement rek, maanaam doo sa boo soxlaa 10 000 par jour mooy sa dépense quotidienne, loola ngay sàcc. Docteur ko wax ci taqdisul asxaas fen yu mag yooyu démb boole naa leen ca télé ba te ma demee TFM bu ma ko fa mënee wax danaa ko fa wax.
Ah waaw,
bëgg yëgal réew mi ba ñëpp xam ne ay paa yu mën a fen ñooy nekk min bari di fenal ay sëriñ, ay booy yu tekku dara nga xam ne ay ngooña ne seen bopp bi di fa tourné di saaga ay kilifa diine. Saaga wu ngeen dégg xale yi di ko saaga fii ci seen téere yooyu la nekk.
Waxaale li xew ci internet bi de, waxaale ko de ne saagat yi saaga seen groupe bi masek ak yooyu yëpp nga siwal leen ñu xam ko.
Incha allahu.
Waaw.
Fii la fi wax ne nit yi nit wàllu yi gën a mag ci tasawuf moom docteur Lo maanaam jombut ci ñoom ñuy fanaan di dem ci kër caga yi, noonu la ko waxee. Wa yu saakinul baxaaya, ñuy baatu caga la utiliser ci arab. Ñuy dëkk ak caga yi. Waxut kii sëriñ ya gën a mag la wax.
Ci moo bon.
Loolu léegi bu ko ab booy déggee xëy taxal laay fam di ko wax nga naan booy bi day saaga, fekk paa baa saaga, ñu naan paa bi daa yaru, paa bi yaruwul de, daa am communication bu garaaw.
Ak li muy wax ne maanaam ñi ñuy bokkaale xaw ma di cirque ak ñooñu waroo bokk ak ñoom yoon ak waroo seq ak ñoom dara. Genre yooyu yëpp.
Loolu ngeen di bañ mu siiw nag.
Na siiw de.
Ibra ñëw na Sénégal.
Waaw góor waay, guddal fan waay.
Télé yi nee nañ ma ñëwal. Danaa ko jébaane jébaane ba mu leer nañ.
Waaw, boo soxlaa paas rek wax ñu. Incha allah loo soxla wax ñu, ndox may naan ak yooyu yëpp ñu taxaw si bu soobee Yàlla.
Danaa leen défier wala lii kii wax dëgg la, buñ ñemee nañ takk seen fit yi comme que ñoo yor alquran ak sunna, ñoo yor dalil yi. Bay na naaw benn kumal adillatu wal kutub, damaa déggatut benn kaña gu ko ñemee wax. Léegi moom ragal leen Yàlla, bàyyi leen lëntal ngeen di wax. Ah, lëntal gi de ci téere yi la ne, ñun moom luñ lëntal lëntal dañ naan la paas sàngam, liiral la ko, firil la ko. Li ma neex ci ñun. Waaw. Léegi nag am na beneen foo xam ne nii moom laay daanee lay jox mbokk yi, muy wax naa kilifa yi nga xam ne nag liggéey bii ñuy def ñoom la waroon.
Dëgg la, dëgg la de, dëgg la de, vraiment.
Ay sikkin lañ rek, gestu moo ñu yóbbaale. Du ñuy sëriñ.
Wallaay dëgg la.
Lekkuñu addiya kenn, sikkaluñu kenn, liggéeyaluñu kenn, defaluñu dara ci suñ barke maam. Ay taalibe lañu ñu sàkku ngërëm.
Wallaahi. Wallaahi, wallaahi, képp son nañ ci de, war nañoo taxaw de.
Léegi nag am ay gone yoo xam ne nii, waaw, dañoo taxaw di jàmmaarloo ak ñi nga xam ne nii ay seytaane lañ, ay sobe su bon la ñuy sotti ci société bi. Mën laa dévier sa doom, nga xëy sa doom ne la lii sa maam nekk ak kéefër la, lii nga nekk bidaa la, lii nga nekk ku ci dee safara nga jëm, lii nga nekk ku ci nekk waroo jaar ak moom ci aw yoon, comme ni ko Ousmane Fall di leeralee.
Dëgg la.
Wala waroo koo may sa doom. Am ay gone yoo xam ne nii ba jàng jotee dañoo jànge woon, mën na exploiter seenum njàng feneen, wala ñoom ñu dem ñu financé leen sax, tabaxal leen i jàkk wala yooyu. Ñu bëgg a sellal dund li Sëñ Tuubaa wax: ta'allamul ilma li wajhillaahi dunal munafasati wa tabaahi. Sëñ Tuubaa nee na koy sàkku xam-xam na nga ko def ngir jëmmi Yàlla, bul puukarewu, bul ëppalante. Bu ngeen ragalee gàcce, jiite leen xam-xam ci lu ngeen di wax. Sëñ Tuubaa moo mën a digle lu baax.
Wallahi.
Yaa maxsara subaab in xiftum xajal fa xaddimu ta'alluman ala amal. Ô vous les jeunes, si vous craignez la honte, mettez en avance le savoir avant toute action.
Cey.
Lii la digle. Bu ngeen ragalee gàcce, jiital leen xam-xam ci lu ngeen di def. Gone yi ndaw, ñoom xaadimul Quran, ñoom maj noonu, ñoom ñoom lisaanul xaal, gaa yooyu noonu taxaw fii di tegal gaa yi la wow koŋ, kenn mënu koo dindi. Ba ngeen xam ne ñii ñu ngi dellu ginnaaw bu baax a baax a baax. Seen xutba yi changé na, seen discours yi changé na, lañ doon wax di ko wax ci indépendant, nga xam ne kenn du xëy tontu leen, changé na, parce que xam nañ ne bu ñu waxee suba midi gaa yi tontu leen.
Dëgg la de, dëgg la de, waaw, dëgg wér penk nga wax, wallahi.
Ba seen kaña yu mag yi commencé génn, gis ngeen Atoumane Samb génn fii di daanaka saaga na ma, nee na ma dëkk ba ma yaakaar bu fa Albani yi wàccoon kooku ma tug taalibi ne fa Albani defar katu montre, samay sëriñ matuñ ko taalib.
Dëgg dëgg. Saaga rek lañ fi nekk.
Koo xam ne nii danaa la mën ngaa nàmp weenu jigéen. Waaw, loolu moom lu neexee noonu moom ku koy wax sëñ bi ñëpp la mat taalibe. Ndigal li dong la ñuy jëfe di fas yéenee nàmp rek jëmale yomal ka. Kon ma ne leen nag, te émission bu wax naa ko fa démb de, nañ jàppale booy ci encadrement, ci accès aux documents. Yenn saa yi man mii damay soxla ab source boo xam ne nii damay wër a wër a wër. Yenn saa yi ma dem ci waxtaan bi, yenn saa yi ma dem ci sëñ Bégué si la ñoom, ndeysaan, ku ne ma laaj la. Yenn saa yi pour nga jot kilifa rek pour am ci yenn source yi, parce que dafa am source yoo xam ne nii kilifa ci kër gam aju rek fa nga ko mën a jëlee.
Waaye guddal fan waaye sa dem am na njëriñ de.
Sëñ Mbàkke Buso, waaw. Boo bëggoon a waxtaan ci sëñ Mbàkke Buso, da ngay dem Gédé ci njabootam, ñu génnee la lim bind.
Bilaay li am na njëriñ.
Am na lu mu jot a bind lu nekk daaray kaamil wala yu mel noonu. Yooyu moom c'est accessible, mais am na ci yoo xam ne nii maanaam ci mag ñi ñoo koy yor. Yooyu yenn saa yi mu jafe la. Est-ce que xam ngeen ne nee nañ maam Cheikh Ibrahima Fall bind na, tafsir na alxuraan ba mu jeex tàkk, waaye fi mu ne nii pour nga gis ko problème la.
Est-ce que mais gars yi nañ génne yooyu nag, nañ ñu dimbale ngir Yàlla, sonn nañ de xeex wi ñoo xam ne wax dëgg Yàlla di ko denc noonu di tëxëñ rek amul solo de.
Dañ doon bind sëñ keroog démb ca waxtaanu ci boobu, gis nga sëñ Modou Moustapha mii di premier xalifa moo jàngal sëñ Mourtala mii caatum sëñ Touba Risaala, te Risaala boobu sëñ Touba ko bind. Ah, damaa juum, Xalil.
Xalil.
Waaw, Muxtasarul Xalil. Muxtasarul Xalil xaw ma Risaala, ñaar yooyu dama ci sëkk saak. Sëñ Abdou Samad keroog ci waxtaan wax noonu nee na sëñ Touba ko bind ci loxoom ba mu egg.
Est-ce que
Xam nga ñoom dañ daan sotti téere yi, amutoon photocopie bu njëkk. Da ngay tiim téere boo xam ne nii mat na 500 pages nga bind ko, wala téere boo xam ne nii mën na ñaari volume nga bind lépp ci ay këyit delloo boroom. Dañ ko daan àbb, benn nit ko daan am ci dëkk bu lëmm.
Est-ce que
Asamadiya Risaala, waaw, Risaala Ibn Abi Zayd al Xayrawaani. Sëñ Tuubaa ko bind ci loxoom. Sëñ Tuubaa lim saraa ci ay téere nga xam ne moo koy defal sarxu boppam. Mais yooyu fi mu ne nii am na ci yoo xam ne nii benn basir moo xoroma mi nee na am na ci yoo xam ne nii mag ñi ñii dañuy faatu ne nañ ma ko suulaale, ñii di buñ feebaree xotti aw kayit naan jamb naan ngir barkeeloo. Waaye sëñ bi bala nga koo naan nga photocopier ko sax, ñun ñu am jot ci xam-xam bi, yow barke bi nga dese ko.
Wala dëgg, dañoo xëroon de. Dañoo xëroon de.
Bëri na ci de, bëri na ci lu suñ sëriñ si bind, mag ñi mën a daanu, ñii dañ koy lekk wala ñu suulaale leen ko wala ñu naan ko jomb ko naan. Sëñ bi loolu Léegi xam-xam boobu nar a dem rek fuñ jëm, liñ bind kay du pour loolu rek sëñ bi.
Dëgg la.
Kon nag kay émission bi démb Touba la woon fii As-Samadiyya. Kon loolu tamit ña ngi ciy interpellé te ñu interpellé gars yi, ñu jàppale gone yi ñii di doog a am bac, ñu encadré leen, nañ wut ay commission, ay cellule de communication, cellule scientifique yoo xam ne nii dañ ciy dugal gone yi, parce que affaire xam-xam affaire leg la, affaire transmission la. Boo faatoo yóbbaale xam-xam. Loolu am Amadou Hampâté ba daan wax naan un vieillard qui meurt en Afrique est une bibliothèque qui brûle. Dëgg la, parce que dañuy yóbbaale xam-xam bi bu doon bibliothèque.
Dëgg la.
Maître bu brûlé.
Wallaaw wallaaw wallaay.
Kon nag loolu moom ñu ngi ciy soññe bu baax, ndax nag da ngay dem ba ci mbir yi bu yàggee da ngay mujj def moom beru ci sa roq rek di li jël si àdduna, parce que nag ngay dem ba nga xam ne soxlay àdduna da lay def de. Boo commencé am soxna, commencé njaboot gi commencé màgg, kër war la, dépense war la, nga war a xëy wàcc sonn, war a tëdd nelaw, war a def say dog, say wér ak yooyu.
wallaay Mais Ibrahima Faty, est-ce que ñoom ñun lu ñuy nekk di daj ci TikTok bi, est-ce que ñoom ñu ngi koy xam, yëg nañ ko, wala dañoo toog naan jaajëf, yéen a ngi def liggéey bi am solo rek?
Déet, man moo am na ci ñoo xam ne ni yitteel na leen lool, ndax fi mu ne nii am na ci yoo xam ne nii sax bëgguma ko, am na ci ñoo xam ne nii daal ñu ngi ciy bëgg a def jéego yoo xam ne danañ mën a dem ba gisante kilifa gu mag ga man koo jàllale mbir yi.
Soxna si, wàññil kàddu gi, lii day dem sur YouTube. Xaw ndax kii.
Dégg nga, mën nañoo dem ba maanaam mu àgg ca xalifa ba, te loolu lañ bëgg incha allah. Te defee ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu xam-xam, parce que bëri na ay fii yuñ dénk wàllu xam-xam, comme waa Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne ñooy def xutba yi ci jumaa yeeg conférence yeeg yëpp lu ñuy jàllale ci wàllu xam, ak waa Rawdu Rayaahin ñi nga xam ne lépp luy xam-xam sëñ Ahmadou Bari yi jiitu ci wàllu téere yu ñu bind ak ay xeet yooyu. Mais dafa am benn côté bu des, mooy côté bi nga xam ne maanaam Touba dafa waroon am instant bi site officiel, comme ni nga xamee ne boo demee ci gouvernement Sénégal ñu ne la w.gouv.sn, nga xam ne lépp luy génn ci gouvernement, nga dem Al Jazeera ñu am seen yooyu, nga dem ci institution bu mag bu ne day am site officiel, nga xam ne lu fay génn lu authentique la, information yi fay génn yu wér la. Waaye da ngay gis benn télé génne dara ne Touba nangam am na fa wala nangam xew, mu ñu vérifier ko du nekk dëgg, mu naan kii ma ko waxoon nag, kii ma ko waxoon nag, fii laa ko jëlee, faa laa ko jëlee. Moo site boobu di war a am ay réponses yu claires yu ñuy indi ci li traumatiser gone yi, parce que gone yi dañoo am ay laaj yu ne seen bopp yi ci li ay fenkat di wax, muy wahabis yi, ak li ay dof di wax ne ci biir yoon wi, di wax lu leen neex, di jël Sëñ Tuubaa naan mooy Yàlla, mooy lii, mooy laa. Te Sëñ Tuubaa ne woon képp koo xam ne nii nekk gi ma nekk jaamub Yàlla dalaa metti, man nag moom jaamub Yàlla kese laa.
Ndeysaan.
Da koo bind de. Wa man saa ahoo kum naqari lan kaw nii nekk gi ma nekk man Sëñ Tuubaa li mawlaaye sama borom Yàlla abidan dib jaamam, loolu kum naqari, ah fa inni loo abdun ab jaam kese laa nag, xadiimun li mun himi buy liggéeyal yonent bi. Lii nee na kum naqari tamit jàppal ne loolu kese laa. Jaam bu Yàlla gërëm la nag, bu Yàlla may. Te boo ko nangulee ci ngay xamee ne kii amul morom, parce que jaam boo xam ne nii sëñ ba mu fi dikkee ba niñ ko noppee gis lim fi defa ngi nii ne fàng da nga koy teg bët. Loolu daa doy sëkk nga koy jox beneen place boo xam ne nii du place am.
Wallaahi.
Boo ko joxee place jaamam boobu da nga ko nangul li Yàlla def, nga sa ngëm Yàlla mataale, nga am al imaanu bil qadri, dogalu Yàlla. Li sëñ Mamor Jaara mi nga xam ne mook sëñ Tuubaa ñoo bokk li ñoo bokk way jur wu góor, bokk way jur wu jigéen. Mamor Jaara magee ko 5 at. Ba pare di taalibeem. Mamor Jaara, Soxna Jaara mooy waajuram, Momar Anta Saly di waajuram. Mu ngi fii Mbàkke gii. Mu nangoo nekk taalibeem sëñ Tuubaa, ne ci sëñ Tuubaa laa nangoo dogalub Yàlla, parce que mag nit ba pare ngeen bokk ndey ak baay, nga mul wëlbatiku nangoo doon ab taalibeem, nangoo dogalub Yàlla mënu koo weesu.
Wallaahi wallaahi.
Loolu dafa wér. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, gone yii di góorgóorlu ci internet beeg fu ne, ñii di bind ay téere, ñii di bind ay xasida di tontu. Ah, dañ leen a war a fexeel, bu doonte mayuñ leen ab xaalis, mayuñ leen dara, ñu fexe nu loolu di yaatoo. Am na ñoo fii ba international dañuy bind ci yoonu murid di leen sosal. Man li ma yor ci ay tontu yu ma war a tontu ci ay livres yu ñu bind, waxuma la wàllu arabe bi kese, de français, ay tubaab, ñenn ñi man xaw ma ay espagnol. Am na benn kii boo xam ne ñu ngi may yónnee ay article am. Xam nga am na site yoo xam boo fa abonné, article yu ñuy wax ci yoonu murid yu mel noonu day mel genre algorithme daal, loo yàgg a seetaan nii dañ la koy suggérer. Mais lu ne dañuy bind, dem nañ ba màggal Tuuba gi ay carnaval lañ koy wooyee yeneen.
Parce que te léegi loolu boo leen xamulul ne lii jaamu Yàlla la gu ñuy waaye sant Yàlla, xam le maanaam doo ci profité ngir mer ak di leen saaga, déedéet, da nga fay jaarale leeral lu mu doon ay nit jariñu ci. Parce que tamit ñun am nañ problème boobu. Mooy kenn day ñëw xas yoonu murit, au lieu ñu profité ci loolu def ko occasion tontu ko tontu bu leer ba mu xam ne moom moo nekkoon ci njuumte, dañ fay nekk naan ko bu ma la jàppee danaa la nangam, danaa nangam nangam. Yooyu du méthode bu baax. Donte nag am na fu nit di toll moom, loolu da nga koy jëflanteeg moom parce que kooku
Mais est-ce que Ibra Faty tamit peut-être beneen wet gi xëy na donte que ni xam-xam bi am na solo, mais ñu ne li ñuy noppal mooy ñi nga xam ne ñoo ci war a jàpp, comme ni nga ko waxee sànq, ñoom faaw ñu ñëw jàpp leen ci terrain, mooy ñii nga xam ne dañuy jël kàddu yi ñaaw di ko jëmale ci kilifa diine yi. Ñu def benn pétition boo xam ne ñoom seen bopp buñ ci jógee, même fu waay nekk ci àdduna, yoon dina am ci yow yoon, parce que loolu bu jeexee rek maanaam xam-xam bi dina fi des. Parce que ñi fi nekk waxuñu ci xam-xam waaye lu dul reewaande.
Loolu Noonu.
Waaw. Man wet googu La wet googu laa bëgg ñu gën koo mën a lijjanti.
Loolu noonu am na. Man doon naa la ko
Waaw, ñëwal, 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 dafa mel ni dañoo am interférence.
Man mii nag dese naa cee xar sama tànk tubéy, ndax am na groupe boo xam ne nii ay kilifa yu mag a mag a mag ña ngi fa. Mënuma dévoiler seeni tur yooyu, ay kilifa yu mag a mag. Bokk ci seti ñooñe noonu, bokk ci yoon yi. Nga xam ne loolu mooy seeni mbir, am nañ ay avocat yu mag a mag a mag yoo xam ne nii tamit ñu ngi liggéey ak ñoom en collaboration ngir loolu keese. Léegi ñoom dugaloon nañ ma fa ngir lu ma fa mën a participer, mais depuis loolu man tamit jéem ma faa participer, mais jot na nag ñu leen di exposer yenn problème yi xew. Di leen ci laaj parce que
Jot na de. Man sama genre gi sonn nañ de. Man mii de, wax dëgg fi Yàlla, xëy na li ma fi defoon du ma ko fi defat. Vraiment gars yi war nañ ci jàpp daal.
Loolu dëgg La, ndax maanaam liggéeyu réseaux sociaux ak liggéeyu xeex ak wahabiya, xeex ak iblis la. Da ngay xëy jàll ci leneen, parce que iblis heure boo ko daanee day jugaat faxasu ne la nañ sonko.
Ma ngoog.
Léegi yow da ngay def li nga war a def comme ni nga xamee ne ña ñu fi jiitu woon, ñoom docteur Abdoulaye Sané, ñoom Modou Kama Thiaw, ñoom Moustapha Sylla ñu ma doon tudd, ñoom Khalifa Mbuub ñoo fi nekk. Léegi jàll nañ ci yeneen yitte, seeni tuut tànk, seeni rakk ak yooyu ñoo fi ne. Ñoom duñ man lu dul yenn saa ñu woo la ne la yow góor yaa ngi góorgóorlu, tegal fii sa tànk, bul teg fii sa tànk. Ñoom maam Cheikh Mbacke ay yes. Xam nga ñooñu doon liggéey, amoon fi ay association yu leer yu ñu formé, defe naa association xaw ma lan pour la défense des soufis lañ ko tudde, AIS googu damaa xamul. Dégg nga, léegi ñu problème continuité lañ amul. Xam nga fan la ñu wahabi si foo xamee ni nangul naa leen seen organisation. Mooy wahabi dafa am hiérarchie, dafa am organisation.
Exact.
Boo duggoon ci wahabi si tey, wala nga commencé xemeem liñ ne, wala nga dem seen conférence, danañ jël sa numéro tey, xamuñ la de, danañ la dugal ci groupe WhatsApp, danañ fexe ba nga dégganteeg oustaz Omar Sall, wala nga dégganteeg Omar Diallo, wala nga dégganteeg kii, ñu lay nemmeeku, di la jox cër, di la naan la boo amee laaj bu la jaaxal nangam ak nangam, yenn saa ñu invité la. Gis nga, maanaam même bu xamul dara sax, boo mënee ñaari xadis mën nañ laa yóbbu ci jumaa yi ngay bayaan, bu dee jigéen nga mën nañ laa jox ay conférence, ay thème, lépp rek ngir intégré la ba nga intégré wu ba dëgër. Parce que loolu propagande la. L'islam tamit nangu na propagande, wala mu àllafati xuloo bihim boobu Yàlla di wax. Waaw, wa fi riqaa bi mooy ñi nga xam ne dañuy doog a tuub, l'islam dëgërgut ci ñoom, dañ leen jox ci azaka ji. Parce que dañoo bëgg ñoo xam ne l'islam dinay partage la, dinay kii la. Ñun nag côté boobu peut-être bëri waay bi la ak yitte yu bëri yi. Mais dese na, dañ koo xaw a kii lool. Da ngay nekk gone di góorgóorlu, waxuma la loolu, pour nga gis kilifa pour mën ko eggee liggéey bi ngeen di liggéey rek problème lay doon. Loolu nag bu yàggee nag daanaka nit ki bu dee Yàlla taxul muy def, wala maanaam bu Yàlla taxee muy def it, dana day mujj xool mbir mii ñim intéressé mu ciy waxtaan ak ñoom, ñoom intéressé wul mu tëj ay bunt ak ñoom.
Dëgg la.
Nay jàmbaar lañ de, waa xidmatul muslimin par exemple, boo xoolee dañuy def organiser ay conférence di muur ay nit. Fi mu ne nii ñu ngi war a muur 500 jigéen le 9 bii di ñëw, mooy conférence bi Alxuraan ak sunna doon wax léegi nii. Sëñ Xaadim Njaay koy def waxtaan ak sëñ Mbàkke Abdourahmane. Sëñ Mbàkke Abdourahmane temam boobu nag nañ ko wax mooy fen ni mu tasaaroo ci société bi, moom lay détaillé fen, maanaam fen.
Dëgg la.
Di waat, di wax lu du dëgg, di lu ne nga dugg ci. Lu tax loolu? Kon loolu benn la ci. Léegi fi mu ne nii ñu ngi bëgg muur 500 jigéen. Est-ce que xam nga ne ay école sax amaguñ ko, dañuy Taaba taaba rek. Fi mu ne nii maa ngi leen bëgg a defal ab live boo xam ne nii damaa bëgg ku am benn kol nga yónnee leen, may leen ko. Waxuma xaalis de, ku am xaalis tamit mën nga leen a may, mais ku mën a am ñaari kol, jigéen ku am sax ñaari kol yu bees nga mën a maye genn gi, nga may leen ko ngir jigéen ñi ñuy muur ñu génn ci boppam neen, génn ci lu naqari Yàlla, góorgóorlu nga mën a am ca tiyaaba ja. Ba imaginer ay gone yu ndaw di def initiative boobu.
Ndey Jom da xanaa ku ko ci woo war nañoo mën a fekk si de xanaa. Ndey Jom da xanaa.
Ah waaw, waxaabi si na am na ci ñoo xam ne ni war nañ leen a invité moom ñu ñëw fekke ko, parce que ñu ci bëri foofu lañ leen doon jaar. Xam nga am na ay association kaay muur say cër ak yooyu, ñoom fa lañ lay jaar muur la, dugal la ci groupe WhatsApp yi ba génne la ci tarixa yi.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag dafa am beneen mbir ñoo xam ne ni ci biir tarixa yi lañ nekk, dañ lay muur ba pare bàyyi la ci sab tarixa, jàngale la nga fa war a xam ci diine ak ni nga war a comporté woo.
Ndeysaan.
Lii ci boppam la nit ñi war a xam. Fi mu ne nii affaire bi affaire jëf la, affaire góorgóorlu, organiser, structuré wu ba pare nag tege ci yoon, parce que bu la ay kilifa jiitee yoon wi nga nekk ay kilifa ko jiite. Fi mu ne nii bu ma xëyoon ñu ne ma xalifa général nee na bul waxati ci yoonu murid, damaa ñemee ŋaangati.
Wallaay doo wax.
Ma ŋaang.
Kilifa.
Lenn laay man ab taalibe laa jëfe ndigal, su ma jëfe woon ndigal nag ñu ne ma yow li ngay wax ni amul njariñ parce que jëfe woon ndigalal sëñ. Léegi nag bu amee ñu la yilif ngay góorgóorlu ci baax bañ koy rafetlu ñoom, parce que am na ay kilifa yu ñuy woo rafetlu nañu ci jihaad ngeen ne biñ ñu fi déggee dañoo kontaan lool, ñu bëri ñu ngi ñu bëgg a gis.
Wallaay dëgg la.
Temps yi ñun ñooy jafe, sëriñ si jafee tuñ, man maa commencé jafe. Yaa ngi dégg? Léegi bu boobaa kon dafa am nag taxawaay bi du ay cant ak ngërëm, baax na lool, mais lan ngeen bëgg? Ñun bëgguñu xaalis de, parce que ñu ngi États-Unis, ñu ngi Canada di liggéey. Soxla dërëm kenn ku Yàlla bind, te Yàlla dogal na mosuñ koo laalit.
Yeah. Thank you.
Dégg nga loolu lan lañ bëgg? Liggéey bii ñuy liggéey te Yàlla rek tax mu am réussite, am accompagnement, am visibilité biñ soxla, parce que dafa war a génn ba ci bitti. Cheikh Ibrahima Lo mi nekk Italie di tuubal ay nit la 30 bii mu war a indi ay italien. Man mii sax nee na ma da ngay def benn waxtaan ci anglais. Maa ngi góorgóorlu di yokkaat ngir bu ma demee anglais ya ma fay wax nit ñi mën koo dégg. Ñii di def ay discours en français, di ko def en arabe, tubaab yi di la poser ay questions, parce que ñoom tamit dañuy def discours ci l'islam, extrémisme ak l'islam bi Serigne Touba yor, nga xam ne ñëpp lañ mën a dundal. Le 30 bi nit ki koy def ab benn waay la boo xam ne nii sëñ bi ak gone la, vingt ñaata la am, ma am ko 30 ans. Mais loolu imaginer maanaam daxawa bu toll noonu ngay dem di tuubal ay nit, yamatoo ci ngay dem assemblée nationale bu États-Unis, di dem ci Vatican di jàkkaarloog pape bi di ko waxtaanal sëñ Touba. Loolu sëñ bi, loolu ku koy def sëñ bi kooku am solo nga. Kooku kuy gis xalifa général des mourides wala kuy toog a génn kilifa, yow yaa ci war a jiitu yow, parce que yow li nga yor moom la sëñ Touba waxoon ne moom mooy mission inni ujaahidu. Sëñ Touba nee na man jihadiste laa, damay jihaad, waaye nag bil ulumi, à travers les sciences, man xam-xam laay jihaatee, reyuma kenn. Boobi toxaa ak crainte révérentielle, ragal Yàlla, lii laay jihaatee. Koo xam ne ni ma ngi jihaat ci xam-xam boobu di exposer nit ñi. Waaw, di exposer nit ñi xam-xam bu toll noonu, nit ñi di xemmem yoonu murid. Bët bu seen ngeen gis tubaab buñ tuubal keroog dana ma damay taal la danga yow da ngay taal laay ma indi benn tubaab daa bëgg a tuub dugg ci yoonu murid, ñu def ko en direct. Kooku foofu la ne moom nekkut fii di wax nit ñi ay biddaa ngeen nekk ak ay yéefar ngeen, génn ngeen ci
Li nga wax mu ngi dagg de wala ci man la?
Ah, maa ngi wax loolu kii de, leer na.
Waaw, ñëwaat na, sànq dafa daggoon quoi.
Waaw, loolu ma wax ne sëñ Ibrahima Lo day fekk ñoo xam ne nii dañ daan mer di saaga Yàlla. Xam nga tubaab bu meree danaan nangam kii tudd Yàlla wax ci naka su dul noonu, mu fexe ba ñooñu di wax laa ilaha illallah léegi.
Si si.
Sëñ bi loolu ku am gone gu mel noonu da nga koy encadré. Ay bu ko wahabis yi amoon.
Wallaahi.
Naga ni amir lañ koy fal ca Italie, ndax seen waajooju nekk Italie di fanaan ca duus ba, bët bu set ngeen xaw ma duus lay fanaan, xaw ma ca jàkka ja. Kàddu gi ak a ñàkk bopp. Su ma duggee ci moom nag sama xol bi day sedd, dafa neex kaañoo. Moom mooy matelas boo xam ne daa nooy, matelas orthopédique si lañ koy xaw ma orthopédique. Da ngay noote ba doy rek.
Daa mel ni sa doomu bàjjen la yow, da koo sonal.
Boo jaaree ci wàllu jigéen ñi, Alpha day nooy ñëpp. Alpha boo jaaree ci wàllu yambar gom yambar di fanaan ci ay jàkkar. Ah, keroog da doon wax ba mu yàgg ñu naan allahu akbar. Ah, borom néeg bi soxla na néegam de, néeg bi moom Yàllaa ko moom.
Non yow.
Wa anna masajida lillahi.
C'est que Alpha moo ñàkk jom ci boppam, moo ñàkk jom.
Dafa ñàkk jom.
Imaginer ngay wax ba mu yàgg ñu ne la borom néeg bi soxla na néegam de, allahu akbar, gaa dem julli. Mu ne
Moom laa gis, vidéo moom laa gis. Dafa ñàkk jom, mu toog di xulleeku nag. Non, kii dafa ñàkk jom saa yi, jéemul dara ci àddunam bi.
Dafa soof moom. Xoola te temps yi dafa mel ni nag yematut ci diine ji, di affaire fee di wee rek, di waxtaan ci ay football ak daa kii. Nee na ma léegi da doon wax naan joueurs yi ñi leen doon saaga. Yow lii sa yoon ci joueurs yi ñuy saaga? Yow kay neel saaga baaxul rek, waaye naan joueurs yi yàgg nañ ñoo bégal ak yow lii sa yoon. Kon yow da ngay bégee ay yooyu ñàkk foofu, ñàkk fu la. Ana lu Alxuraan ak sunna wax ci loolu?
C'est que dafa bëgg a jox Dafa bëgg a jox boppam importance quoi, moo tax fu nekk dina fa bëgg maanaam dugal ci boppam.
ay joueurs rek. Visibilité la bëgg.
Voilà, mu ngoog, merci beaucoup. Jox boppam importance quoi. Man keroog ba mu toogee di wax ak vidéo, maanaam di coow ak vidéo, nee na sëñ Bass Abdou Khadre lay waxal. Man ci laa pare ci waaj, ma ne kii c'est fini, bopp bi am na problème.
Bilaay.
Jeex na.
Maanaam boo xoolee vidéo bi mu bokk na ci mujjee def mooy di dal baay jantub dëgg, baay Amar.
Waaw, kii wérutul.
Ci ngay xamee ne waa ji wàcc na dëgg, ndax bu njëkk da daan wax ne du tontu ñu, ñun duñu tontu ñun parce que amuñ niveau.
Billaay.
Léegi xool Baye Amar li mu wax. Baye Amar nee na aj màkk day yóbbuwaate àjjana. Aj màkk lu baax la, mais logiquement, rationnellement, gis naa yaaba ne ba naa am baatu rationnel lañ xamut, mooy lu tege cim xel. Mais loolu mooy dëgg. Dafa am xeeti ibaadaat yoo xam ne nii taxa buddi yan lañ koy def, mooy dañ la kaa digal mais xamoo lan mooy sabab bi, lu tax ñu digal lu ko, tu ne peux pas expliquer. Da ngay def rek, wëral kaaba gi juróom-ñaari yoon, dawal ci montagne bi wax Safa ba ca montagne bële muy Marwa, nga ñibbi nga ñëwaat. Mais loolu kan moo ko mën a expliquer? Dañ la koo digal rek nga koy def, mais xamoo pourquoi. Xam nga am na ndigal yoo xam ne nii buñ la ko digalee da ngay xam ne lii moo tax. Bul naan sàngara, parce que innama yuridu sheytaanu ay yuqi'a baynakum al adawata wal baxdaa fil xamri wal maysiri. Dafa leer lii tax ñu tere la ko. Laa taqrabu zina, bul njaaloo, parce que conséquences yu muy jur moo tax. Waxuma la ci wàllu wér-gu-yaram, waaye wàllu askan wu jaxasoo, kii bokk na ci yam, kii bokku ci, yaa ko juróom juróom. Bu rey nit, rey nit li muy yàq ak li mu mën a jur ci fayantoo. Xam nga yii moom dalaa xam ne lii tax ñu tere la ko, moom dafa am ay conséquences néfastes. Lii tax ñu digal la ko parce que dafa am njariñ. Waaye daa am digalaate yoo xam ne day taxa bur rek, maanaam dañ la koo digal rek, xamoo lu tax. Wëral kaaba gi, paasal fii ba Maaka, nga dem wër kaaba gi, sànni ay xeer, dégg nga, daw diggante Safa ak Marwa, nangam ak nangam. Loolu xamoo lu tax ñu digal la ko, mais ponk la ci lislaam, da koy def ngir sàkkoo ci ngërëmal Yàlla. Lii de la paa bi wax, ñu ne waxi kéefar.
Jafewut de.
Mais wax na dëgg, loolu xel mënu ko expliquer.
Mënu ko expliquer de, wallaay wallaay. Man ma ak ma comprendre fi mu waxee sax, wallaay.
Pourtant même kibit yi sax loolu la ñuy xasee jullit ñi, naan yéen da ngeen wax ne da ngeen du ngeen jaamu ay xeer, da ngeen a fekkoon Màkka ay xërëm toj ko, mais yéen kaaba gi aw xeer la rek, statue yooyu aw xeer la woon, même chose la ñuy wax. Mais ñun liñ leen tontu mooy lee Yàlla dañu koo tere ñu sujjootal ko, lii mu digal ñu ñu wër ko. C'est fini. Ngeen gëm ko, ñun ñu ngeen weddi ko, ñun ñu gëm ko. Ñun amul explication, ndigal la rek. Jëfe. Yónnent bi moo taxoon mu wax ci xaddis ne maa amartukum bihi fatu bihi mastataxtum, lu ñu leen digal def leen ci seen kéemtalaay kattan, wa maa nahaytukum anhu fajtanibuuhu, lu ñu leen tere bàyyi leen. Mu dëppoo aaya bi naan wa maa ataakum rasulu fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu.
Ndeysaan.
Fa innama ahlaka allazina min qablikum, yonent bi nee na la alagoon ña jiitu woon, ña xeet ya leen fi jiitu woon, ya leen alagoon, kasratu masailihim, laaj bu bëri, lan mooy dalil ci lii, lu tax ñuy def lii, mais lii tegewut cim xel. Ah, tege cim xel, l'islam li ci tege cim xel bëri wut de.
Wallaahi.
Da ngaa ñëw ñu ne la am na ku fi ñëwoon 14 siècle, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo fi indi téere bii, nee na Yàllaa ko yónni, gisoo ko, déggoo ko, nga gëm ko. Ñu ne la Yàlla moomu gisoo ko, déggoo ko, nga gëm ko, am ko ko weddi te ëppoo ko xel, ëppoo koy lijjanti ci àdduna.
Dëgg la.
Foo mën a teg ne Yàlla am na, mën na koo teg ne Yàlla amut, muy ate yi.
Wallaahi.
Yooyu yëngu ci ñu ne la am na benn dëkk bu ñuy wax àjjana, benn bërëb, munoo def géolocalisation ba gis ko, nga gëm ne man da nga fa dem bu ëllëgee. Am beneen bërëb boo xam ne ni safara la tudd, nga gëm ne siraat da nga ko jéggi ak buum la goo xam ne nii safaraane ci suufa, ak yeneen ak yeneen.
Wallaahi wallaahi.
Nga gëm ne malaaka yi ña ngi lay gis di la dégg, li ngay wax ñu ngi koy bind. Maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atidun. Nga gëm ne malaaka yaa ngi fii di la bindal li ngay wax te gisoo leen, déggoo leen, ñi ngay gis di leen xam nga leen. Yooyu yëpp nga gëm ko ba pare di fantoo nit ñi naan lu tege ci xel ngay gëm. Déedéet, gëm-gëm tawfeex ju Yàlla yi defal nit la rek.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa'u.
Ndeysaan.
Mbirum ngëm du ay fo.
Moo tax booy yi nekk ci tarixa yenn saa ñu naan leen lii ngeen di def yéen woon maanaam amul dalil, ñàkk fulla. Dalil daa weesu nga nekk ak Sëñ Tuubaa mi mu jëf lu leer nañ nga di ko gis, mu ko ragal Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, def ay résultats yu wér. Dëkkam bii di dëkk bu xam ne nii la lépp luy dundal lislaam ma nga fa.
Ndeysaan.
Mu bind ay téere bàyyi fi, wax la ni nga war a comporté sa digganteeg Yàlla, wax la ni nga ko Sëñ Tuubaa même boo toogee ak mag ni nga war a def jàngal na la ko, boo duggee ci oto ni nga war a toog def wax na la ko, boo nekkee ci biir mbooloo ni nga fa war a def, tere na la nga fay nelaw ak yu mel noonu, lu ne wax na la ko. Bind na téere boo xam ne nii ngir éducation islamique la tudd, pour la mu tuddee ko Nahju Xadaayil Aaj. Lépp lu nit war a comporté woo ci société bi bind na ko fa. Bu gan ñëwee ni nga war a comporté ak moom ba ni muy ñibbee wax na ko. Dégg nga, boo dajee nit ci mbedd mi mu lay saaga, li nga war a def wax na la ko.
Ndeysaan.
Lu ne wax na ko. Boo maanaam boo nekkee gone ni nga war a comporté ak moom, boo nekkee mag ni nga war a comporté ak moom, boo nekkee koo yamal génération ni nga war a comporté ak moom, lépp bindal na la ko ci. Kooku ngay ñëw fii ñu naan la ana dalil bi, ngay teel teel naan c'est-à-dire déedéet, daa am yoo xam ne nii ku ko bëgg a wutal dalil ci boppam yow yaa jàdd. Àjjana nan laa koy wutalee dalil ne lu am la? Dama koo gëm rek, parce que yamaa gëm Yàlla, Yàlla dig ma ko. Kon yooyu noonu lu ñu war a xamaat la. Léegi nag liggéey boobu noonu daa am gone yu ciy góorgóorlu, mooy gone yi ne ci TikTok bi. Ñoom nabi ñu ne yenn saa ñu doxalee méthode boo xam ne ni boo comprendre da ngay defee ne nabi mii dañ koy fay xaalis, ab wahabiste bu bon la. Dégg nga maam, te yenn saa yi ma sikk sàkk ci nag, parce que yow wóolatuma say mbir. Waaw.
Moom la.
Ne nii dama laa bëgg a espionné ndax il faut ma yónni benn uxti ci suuf ne la nabi dama laa bëgg.
Nabi maa leen Nabi Nabi ci kanam waay, maa leen waay ba ci kanam, jaajëf.
Waaw, mais xaaral xaaral xaaral, après nga jël, après nga ñëw incha Allah, xaaral tuuti.
Waaw, maa ngi daaneel fii sax. Am na nag léegi fi may daaneel, am na benn booy bu fi ñëwoon temps yi, nee na nag moom daa bëgg a waxtaan ak man, nee na li masala joxoon naa ko kii ci sa panel, mais yow taaloo woon jour boobu, dimanche la.
Ah, wax nga dëgg.
Parce que
Kan la ji, nu mu tudd?
Alxuraan dafa wax ne ku njaaloo nañ ko dóor 100 yar, ñun ñu ne ku njaaloo te am jëkkër nañ ko rey. Ma ne ko nañ ci débat.
Ki ngay wax nu mu tudd?
Sëriñ la tudd daal, El Hadj Sëriñ, xaw ma Sëriñ El Hadj.
Am na benn El Hadj buy def demande.
Booy boobu booy xam nañ ko, keroog fii la yéegoon keroog.
El Hadj Non, am na kuy def demande ku tudd El Hadj Saliou Cissé wolof xaw ma, wala du kooku?
Defe naa moom la de, defe naa moom la.
Ah bon, ok.
Waaw.
Xaaral xaaral ma jël
Joxoon naa ko fi rendez-vous, bu dee noppi na ci loolu. Ñu lijjanti ko mën a
Nabi xaaral nga jël ko, xaaral ma wàcce.
Non, yéeg na, yéeg na, yéeg na.
Bismillah.
Xaaral ma xool.
Ok.
Xaaral ma xool ndax ki muy wax moom la wala du.
Parce que Bismillah, barke borom Tuubaa wér doo.
Mu ngi yéeg, ah, xam naa connexion bi moo réglé gul léegi, le temps que muy kii yow sëñ
Nga tëggal ñu fii débat.
Wàccaat na de, wàccaat na, connexion moo réglé wul.
Maanaam daa wàccaat.
Connexion moo réglé wul quoi, xam naa dina ñëw.
Waaw, léegi kon. Loolu dem, waaw, maa ngi tuub de booy bi de. Non, damaa yaakaar ne ay lënt ne ci moom rek, parce que moom du coraniste, moom nee na di gëm na ay kii yu bëri, mais daa am yu mu gëmut daal.
Daa am lu mu bëggoon a
Ok, mu ngi noonu, yéeg na, ah, xaw ma ndax moom la léegi, xaw ma ndax moom la léegi. Xaaral ma laajagum ko, après ma jox xorom. Bu ko defee après bu fekkee da ngay waxtaan ak yow, ñu bàyyi leen ak panel bi incha Allah.
Bismillah.
El Hadj, El Hadj, bisimilah, ñu ngi lay caare.
Ñu ngi dolli siyaare bu baax a baax nabi.
Alhamdulilah, naka yi tey?
Yitte yaa ngi nii rek, ñu ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah. Ah, dafa mel ni xanaa war ngaa teewlu de li Ibra Fati doon wax léegi.
Waaw, maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg.
Ah, mu ngoog, yow la doon wax wala?
Waxtaan bi parce que mu ngi waxtaan am na solo. Mais bu kii rek amul problème, bu man pare naa, mais démb gis nga, démb maa ngi fi, mais bëgguma woon a dagg seen waxtaan bi. Maa ngi lay bindi suuf ne la maa ngi koy bàyyi parce que mu ngi ci waxtaan. Tontu woon nga ma sax.
Wax nga dëgg, non, comprendre ma, xaw ma woon yow la, maa ngi tuub.
Man maa doon bind ci suuf ne la xam naa maa ngi bàyyi ci kanam, xaw ma danaa ñëwaatam déet, mais naa ko bàyyi ci waxtaan bi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, ñëwoon nga fi démb kay, incha Allah.
Bi bu dee suba moom dina jàppale.
Ah.
Suba demuma fenn, awma benn programme.
Aha.
Te tey jii maa ngi waajal dem TFM, maa ngi war a génn nii.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen.
Waaw.
Suba damaa bëgg nga bàyyil ñu live bu dee keneen amu ko fi programme. Loolu mën naa bañ a yàgg Leeral.
Déedéet, programme amul tey.
Dégg nga Salim.
Problème amul problème.
Kon ñu def ko noonu suba.
Bu ko defee gars yi mën a def commentaire ak seen liñ bëggoon a wax, parce que loolu.
Ma ngoog. Am na solo. Yow dafa mel ni yaa ngi def yëfu kii de, yëfu ñangeen de xanaa.
Xam Njaay célibataire, dañ maa taajal, dama laa war a wan niñ may taajalee ndékki léegi sax. Ay waa ji, Xam Njaay ba lekk bu roog thon ak mayonnaise.
Karim Ndiaye.
Wala taalibe Xam Njaay damaa foog ne way du rab bii la sax.
Xawma Ibnu Taymiya lay roy, xawma nu mu demee noonu, waaye nag war ngeen koo dimbale de.
Ak ñàkk bopp moo waa jële.
Mook benn sa waaja. Mais nag, mais yow ba nga demee fee, mbaa may nga gars yi dédicace ak yu mel noonu, ñoom Ousmane Fall ak ñoom gars yi?
Man kay li ma la fa tudd moo ma naqare rek, dama laa waroon a supprimer, dugal sama soxna, ma fàtte sama, dama laa tudd rek fàtte soxna si.
Tudd nga ma.
Waaw.
Ah, sama waay nga nag, sama waay nga nag, yow moom saa su baax sama waay nga quoi. Xaaral may la benn takku naanaa.
Place soxna si laa waroon a laa la tudd nag.
Yee, kooku fàtte ko, fàtte ko, amul njëriñ. Xaaral may la benn takku naanaa. Kooku amul njëriñ.
Nabi Xalil tudd na la fa, mooy xuggaliku nag. Bëggoon naa laa woo ne la demal, ña ngi lay may dédicace sa télé ba.
Oh, waroon nga ma ko wax, ma ñëw teral ko.
Kaa fàtte. Bëggoon naa la ko wax de. Boobu ñun sama die de.
Dama mën appel, jégalu de.
Waaw, xorom xorom xorom, après nga jël, dégg nga. Bu bokkaalekat yi, ñaari bokkaalekat yi, bu ñu waxee pare, dégg nga, ñëw incha Allah.
Baax na.
Xorom demal, ñun ay sufiyanke lañ.
Yow bokkaalekat yi bokkuma ak yéen dara.
Yow xoolal Yow mi nga dem di tudd nabi mi nga xam te ni amul njariñ, day tooñ rek.
Ah non, Ibra Fall nag sama waay la nag. Tudd na ma de.
Maadou.
Wax dëgg Yàlla.
Amaale waale bësa.
Amaale la waale waale naan noonu bës.
Kan mooy nabi?
Waaw, nañ ma laaj de.
Man ko benn boy bu nekk Japon la rek di vaar Omar Sall.
Ibra Fall doo kooku amul lu mu war a def ci kër gi xanaa.
Waaye Sëñ bi, après man maa ngi tudd de sëñ Cheikh mi, maa ngi koy doog a xelmati sëñ Cheikh, sëñ kii Lo, Ibrahima Lo.
Ibrahima Lo.
Bu kii paree nga jox ko.
Ah waaw, man gisuma ko woon sax, ah dafa yéeg.
Cheikh Ibrahima Lo, maa ngi lay tuubal baax sëñ bi de.
Mokk ci roq bi nii.
Ibra Fall doo jël sa soxna si.
Ah yaa ngi tooñ.
Doo téye kii.
Ah, ñoom ñaar kat ay doomi nijaay, doomi bàjjan la, ñeme ma cee dugg.
Man kii man fit gi mu yor jaaxal na ma.
Naan ko 24 ans la yow kii di pa Ibrahima Lo mi 70 ans am na ko.
Xaaral ma.
Déet waay.
Ibra Fall, tëjal sa micro, tëjal sa micro, man kii dama ñemewut ay kàddu.
Waaye ci kanam, ci kanam.
Balaa italien di ñu fekk kii moom wóorul.
Cheikh Ibrahima, Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima, bul wàcc, bul wàcc. Yaa maa ngi leen di tuubal bu baax, sëñ Ousmane, wallaay jéggal leen ma si li may jël kàddu, waaye damay ñaari baat rek laay tënk daal di wàcc. Sëñ Nabi ñu ngi lay ziar bu baax.
Am na solo. Ñu ngi doon ziar bu baax.
Da am loo xam dama doon ko sàkku si Cheikh Ibrahima ngir kii muy def émission yi muy def. Soxna Rabi moom lekk ceeb rek la man, wallahi bu fekkee moom kese liggéey bu baax du ko def. Waaye Nañ koy dagg ngir jëmmi sëriñ bi di ko jàllale, ndax man seen man mii jël naa ko ba maa ngi koy waaj a kii, waaye émission yëpp ñu koy dagg, ndax kat bu fekkee ne ñiy wax safaan ba ñoom ñi ngi yaatal seen i mbir, ñiy wax lu baax tamit nañuy yaatal seeni mbir.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahima dafa wax sànq lu am solo, te loolu ma yàgg koy wax saa su ne. Ñun muy tarixa tijaan, muy tarixa murit, muy tarixa laayeen, muy tarixa bu man di doon, ñun ñoo war a bennoo. Ku si mel ne Cheikh Ibrahima Fati moom sax daa baax rek di tudd suñu tur, waaye moom kese doy na exemple nga jël ko si moom. Maanaam lu baax li muy def, loo xam ne tey ay dangaa waroon dajale lu mat 1000 nit di leen fay ngir ñu def ko, wala nga dajale 1000 nit jàngale ngir ñu def ko, kenn nit di ko def, yow kookee noonu tey da nga ko war a taxaw. Daa wax kàddu yu am solo bi may waaj a yéeg, mooy man mii muy moom muy keneen, kenn ku si nekk tey donte da ngay xëy di raxasi duus sax, da nga dem defi ko ngir am loo dundee ak loo dundalee ak sa njaboot, ndax li ñuy def xaaruñ kenn mu fay ñu si wala mu yoral ñu suñuy kër. Waaye dafa am loo xam ne dafa am solo, nit bu nekkee si dara da nga koy jàppale. Jàppale gi mooy nga fexe noo ko doolelee, moo xam ci publication ay vidéo am la, bu fekkee kilifa nga xool kan ne kii nan ci ban anam nga ko mën a jàppale. Bu waree maanaam Cheikh Ibrahima Fati mi tey, maanaam dama naan tey bu ñëwee Sénégal tey, këri diine yëpp tey waroon nañ koo dalal, yaatal ko, xool nan lañ war a gën a ñoŋalee ab liggéeyam. Waaye tey da ngay maanaam da ngay seen ne maanaam dama koy wax ndax man mii dama koy dund, moom mii da koy dund, keneen ak keneen dañ koy dund. Bu dëgg la, TikTok bi si ñuy noonu ñu ngi ñuy déglu, waaye nag ak lu ñuy déglu déglu du tere dëgg bu jotee dañ koy wax, ndax aleykum bi sidqi fa innahu ma'al birri wal birri yahdi ilal jannati. Dafa am loo xam ne day benn wextan woo xam ne faaw ñu dagg ko sànni ko, lu ko mooy rek dana yàq ndawal. Mooy bu fekkee ne tey ay jàmbaar dañ fay nekk di liggéeyal l'islam, waaye di liggéeyal mag ñi, ñi fi nekkal mag ñi ñoo leen war a jàppale.
Dëgg la.
Waruñoo xaar sax ñuy ñëw naan leen dañoo, waaye bu fekkee ne tey ka nekk sa safaan ba bu ñëwee nga ubbil koy bunt mu dugg ci duggin bu yomb, ka nekk di liggéeyal mag ñi tey bu ñëwee di liggéeyal lislaam ba bala moo jot si yow sax day sonn. Waaw, am na yoo xam ne nag dama naan ba ñun tey ñooy dem di tappate live fi jàmbur yi, ñooy dem di publier vidéo yi jàmbur yi. Da ngay xool ci live bi, booy xool tey 345 personnes ñoo fi nekk. Boo boolee ñi xam ne di gisoo leen. Waaye tey bu fekkoon ne live la boo xam ne tey dañuy wax nangam sëriñ yi wala ñuy wax si leneen li Sëriñ Tuubaa doon wax sa tasawud si xaar, maanaam da ngay gis ne ñun ñoo fay fees dell, ñun murid yi. Waaw, ñi war a dooleel ñoom Cheikh Ibrahima Faty ñi ak ñeneen ñu mel ne ñoom, tey dañuy dooleel ñeneen ñoo xam ne tey amaana si safaan ba la ñuy wax ngir lenn kese. Buñ toogee si télé nañ leen may dédicace ak yeneen. Waaw, la ngay defee sa safaan ba nag nga def ko si lu baax moo gën. Waaw, Cheikh Ibrahima dafa wax lu am solo sànq, daf ne maanaam ku si suñ jëm yi tey, ku si mel ne man, bu fekkoon ne tey damaa nekk sa beneen fànn ba tey, wallahi azim, comme la ma waaj a waxoon rek ba ma wooyee ne ma ñun de bëgg nañ laa dooleel, waaye lenn kese ñu jaaxal mooy saa sooy wax da ngay nekk naan di sant mag ñeeg di sant Sëñ Tuubaa, da ngay wane yonent beeg nangam. Ma ne ko nag man Sëñ Tuubaa mii may sant, bu ma doon ndékkee cox di ko reere di ko añee sax du tere ma koy sant, ndax lim ma defal moo gën àdduna. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Ibrahima, soxna soosu nag nee ko mu bàyyi lépp lu mu la toggal xewloo ko, ndax moom lekk rek lay def. Boo góorgóorluwul nag lépp loo nar a lekk dana ko lekk ba bay def émission sax doo am doole joo ko def. Waaw, jërë ngeen jëf sëñ Nabi, maa ngi tuubal mbokk yëpp.
Jërëjëf sëñ mu ngoog sëñ Cheikh Ibrahima, ñu ngi ziar bu baax, am na solo. Yàlla na suñu borom fay la ci leeral bi. Yow yaa ngi def liggéey bi am solo fee ci réew ñu naan maanaam tubaab yi gis nañ maanaam ni ngay kiiwante ak ñoom ba ci université yeeg yooyu yëpp. Wax dëgg fa Yàlla yaa ngi fay def liggéey bu am solo. Yàlla na suñu borom fay la ci barke Nabil Moustapha. Tarkal la sëñ Ibra Faati. Ah, sax nañ la de, yow de moom t'as pas droit à l'erreur. Donc wax dëgg fa Yàlla yow xam nga li ne ci biir, xam nga li ne ci biti. Waaw, yow moom wax dëgg fa Yàlla yaay suñu bët, yaay suñu nopp, yaay suñu jëmm, yaay suñu lépp. Waaw, foo mënti dem rek xamal maanaam lu ñuy jooy lan la, lu ñu naqari nga waxal ñu ko, te xam naa ne maanaam di nga ci taxaw bu baax. Yàlla na suñu borom fay la ci barke Nabil Moustapha. Ayca sama sëriñ sëñ xorom, Yàlla na Yàlla guddal fanam, sama kilifa, sama sëriñ, sama lépp, sama wasila. Xorom maa ngi lay siyaar.
Nabi baal ma dafa mel ni gars yi ñu ngi laaj heure émission bi ak loolu, est-ce que doo ko jàllewaat pour ñuy door a egsi, comme ça mu leeraat si ñoom.
Aha, Ibra Faati, waaw, xam naa ne.
18 heures de lañ ma wax moom, mais damaa xamul ndax en direct lay jàll wala dañ koy enregistrer pour ensuite teg ko ci seen émission. Loolu moo ma leerul nag, boo ma leeree nag.
Nga leeralaale tamit ñi bëgg seetaan bi nga def démb, fan lañ mën a dem ba seetaan ko.
Waaw, mu ngi As-Samadiyya TV ci YouTube bi, As-Samadiyya.
As-Samadiyya.
Incha Allah, waaw. Ñu ngi tuub tuub ba wax nga
Am na solo.
Jërëjëf.
dëgg de, bu ma noppalu damay génn.
Ñoo doole boobu.
Am na solo. Ayca sëñ xorom, xorom yaa ngi fi.
Waaw Nabi, waaw, yéen a ngi may dégg, waaw.
Sama sëriñ, sama wasila, yaa may dugal àjjana bu soobee Yàlla.
Ma tegoon téléphone ko sori quoi, déet waay.
Waaw, ma ne ko yaa may dugal àjjana man, waaw.
Yàlla yóbbu foofu, Yàlla fay dugalaate de nag.
Non, yaa caabi ji àjjana mi, ay affaire booy yi yooyu kenn du dugg.
Non.
Ay Ibra Faati affaire yooyu.
Ay man moom mën naa laa dugal ci benn àjjana bu nekk fii ci àdduna. Maanaam àjjana li muy firi mooy jardin rek, mën naa la yóbbu sama jardin, rafet na, neex.
Non, waxuma yooyu nag xorom nag, yooyu bu mu yóbbu ci jardin yooyu.
Non, sama jardin fii nii mën naa la dugal sama jardin, àjjana la tamit de.
Non, mais bee laa wax, beneen bi bu baax bi bu baax.
Bële buñ teewee boobu man oo ma fa dara, Yàlla ko wax, Yàlla ne man oo ma fa ñaari salaamaaleykum.
Non. Mais yow si sa leer war naa ci mën a dugg, yow sa mbaax. war nga mën a dugal.
Man leer man ban leer de, man oo ma leer, leer gi kay mooy alxuraan, leer gi kay dañu war a ànd topp ko man ak yow. Man oo ma leer de Nabi.
Mais saa yaay Sëñ bi man ci yow laa yaakaar nag, dimbale ma rek nag.
Man kay sawaay Nabi, man dama lay dégager samay responsabilité léegi, comme ni ko yonent bi defee ci alxuraan. Yonent bi dégager responsabilité am ci nit ñi.
Waaye déet. Bul def loolu waay saay.
Nit ñi Ah, leer kay, loolu kay dafa leer.
Dimbale ma. Dimbale ma rek, yóbbaale ma.
Yonent bi moo jàkk, xam nga bu yonent bi jàkkaarloog nit ñi ne leen xawma lu ñuy def ci yéen, xawma it lu ñuy def ci man, man duma leen lu dul ab xuppekat képp. Kon man nan laay mën a taxawee fii naan Nabi man xam naa yow, xam mën naa laa dugal àjjana keroog yow ma xeer munu ma ko. Comme yonent bi nee na Fu doomu aadama fu muy dugalee nit àjjana, daa moom doomu aadama moomam àjjana.
Mais kon doomu aadama mënut a dugal nit àjjana.
Ndax yow foo moomul mën nga faa dugal nit Nabi? Foo moom, foo xam ne moomoo ko, yoroo caabi ji, amoo fa benn dogal, yow ndax mën nga faa dugal nit?
Question la.
Wax nga dëgg.
Xam nga mënoo ko. Voilà, kon nag loolu, mais li ma bëggoon wax, li ma bëggoon, thème bi ma bëggoon a indi ñu waxtaanee ko.
Non, non, dindi leen temps bi, bàyyi leen ko. Ibra Faty daa wax ba doyal. Bàyyi leen ko Wax.
Non, garaawul. Baa leen baa leen ñu def temps.
Non, non, Non.
Man damay wax thème bi rek, après sax mën naa wàcc, nit ñi wax ci thème bi comme ça mu leer ci nit ñi quoi.
Non, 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 de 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 taxaw taxaw xorom xorom xorom, xaaral.
Amul benn solo, amul benn problème.
Xorom, xaaral.
Loolu garaawul. Non nabi, loolu garaawul.
Xorom.
Garaawul.
Waaw, wuy ma nag.
Nabi.
Waaw, de ma nangul nag, yow da nga fi am wàll. Jëlal sa temps nga wax ba heure bu la neex, boo paree loo bëgg, mais bul wax dem nag. Da ngay toog waxtaan.
Non, garaawul sax. Li ma bëgg a wax mën naa ko wax ci 2 minutes yi, amul benn problème, macha Allah.
Non, xaaral ma, non, non, non.
Waaw.
Du ma def loolu, man damay maandu quoi. Xaaral, dindi naa temps bi, waxal ba heure bu la neex a ci waxal. Bisimilah.
Macha Allah. Non, non, du ma wax sax ba heure bu mu ne damay wax lii rek, après comme ça après ku nekk indi sa xalaat quoi.
Waaw.
Dama gis ci surat Baqara verset 180. Nabi, bu la neexee sax mën nga ko xool, surat Baqara verset 180, bu dee am nga possibilité bi. Voilà, léegi dama gis ne ci surat boobu Yàlla dafa digle testament, comme ni mu diglee koor, comme ni mu diglee julli yeneen yëpp. Yàlla dafa digle testament ci boppam. Ma gis ne tamit testament, bu fekkonte ne bii jullit yëpp dañ ko respecté.
Maanaam miraas daal, wala du miraas nga wax?
Non, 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 testament mooy testament mooy nit ki Avant yow ngay faatu, avant yow ngay faatu, nga bind sa testament.
Ah, séddale quoi. Maanaam.
Waaw, te loolu dama gis ne tubaab yi ñoo gën a sawar ci loolu.
Mais kon loolu mun ñu ko tuddee tam miraas, maanaam am na ñuy miraas ci seen bopp te deewuñu de wala?
Non, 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 loolu testament ak miraas bokkul. Miraas, ki faatu la ñuy miraas, mais ki nga xam ne faatoogul moom mooy bind testament.
Léegi testament nu ñu koy waxee ci wolof?
Testament, baat bi ci olof nag dina ma xaw a jafe de, mais daal mooy mën naa ko wax ci olof, mooy maanaam nga bind, nga maanaam nga bind sa bataaxal yow, bataaxal bi nga xam ne boo fi jógee noonu la ñu war a doxalee ci bataaxal boobu.
Dénkaane, dénkaane.
Waaw, waaw, merci beaucoup, ndénkaane. Nga bind sa ndénkaane teg ko ba tey, mën nañu ko jàppee ndénkaane.
Ah, d'accord.
Te loolu boo gisee bo waaw, batale, am na ñuy bind batale. Loolu Yàlla daf ko digle comme ni mu diglee julli ak koor. Testament, waaw, ci julli yi nga xam ne nag dañoo gëm, ñi nga xam ne dañoo gëm, ñoom la Yàlla digal ñu def loolu. Léegi loolu, man loolu dama gis ne tubaab yi ñoo gën a sawar ci loolu ak bon ak ñi nga xam ne ni ñu ngi leen di woowe duñu ay jullit ak yu demee, ñoom ñoo gën a sawar ci loolu, ñoom ñoo gën a yeewu ci, ñoom ñoo gën a taxaw ci mbir yooyu quoi. Te nag ñun jullit yi, dama gis ne ñu bëri dañuy concentré wu ci miraas, mais dañuy fàtte testament, alors que testament digle la bu Yàlla digle. Je comprends.
Mais sama genre gi nga xam ne pauvre lañ saa, ñun lan la ñu war a mën a denc bay def ay testament?
Nabi, xanaa loo pauvre pauvre, am nga sa yére yi nga sol laa da nga fay jóge, bind ko neel bu ma jógee tiset bi nañ ko jox kii, tubéy ji nañ ko jox diw, kii bi nañ ko jox nangam, wala loolu amoo ko.
Bu leen ëppee wala mu cëq leen nag?
Waaw, bu leen ëppee wala mu jëkk leen, après ñu xam ne amoo dara. Mais daal nit ki am alal, nit ki nga xam ne dafa am alal, kooku Yàlla daf ko digal mu bind testament am laata muy faatu.
Comme Ousmane Fall quoi.
Surat 2, surat 2 verset 180. Donc bëggoon naa sax nga taf fi verset bi, ñëpp gis ko, comme ça nit ñi jullit yi di bàyyi lii nag du débat quoi. Nit ñi jullit yi nañuy bàyyi xel loolu rek, que Yàlla daf leen ko digal. Loolu ko jàpp naa ne jullit yëpp xam nañ ko, ñoom ñëpp ñu baree baree bare xam nañ ko, mais nit ñi dañ dul bàyyi xel biir boobu. Parce que verset bi boo ko xoolee setantal ko, ñi nga xam ne dañoo gëm, ñi gëm, ñi gëm tey dëggal pied, ñi nga xam ne ay pied lañ, ñooñu la Yàlla, ñooñu la Yàlla digal ñu def loolu. Te nag jàpp naa ne képp kuy woowee sa bopp jullit, ku gëm nga, kuy dëggal nga tamit. Donc testament daf la war. Voilà, macha Allah.
Am na solo.
Léegi naa bàyyi gars yi ñu koy jërë ngeen jëf.
Am na solo. Aca gars yi, yëngatu leen, yëlabu leen, sëñ bi de wax na moom.
Nabi.
Waaw.
Dama romb vidéo Sakho muy wax ci wàllu miraas ak lu góor benn jigéen ñaar, xaw ma góor ñaar jigéen benn, ba tudd wàllu wàllu
Sëñ Nabi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi dem ba ci kanam, jërë ngeen jëf.
Daa mel ni la yónnent bu sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne
Suñu xorom, ay waay, ay waay, de demati na.
Ah waa, dañuy bañ ko tudd aw tur.
Nabi nag, baal ne xalaate bi nag ah.
Waxuma ko dara.
Ah déet nag, déet nag, bàyyi leen loolu, sama diggante ak xorom la
Waxuma ko damaa romb ab
Bëgg a
bu ma neexee
vidéo muy wax ci wàllu wii.
dem du dem nag nabi nag Ah déedéet nag.
Déedéet, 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 sama diggante ak xorom la ma neexee waxal.
Ma non, non, maanaam lii laa romb, lii muy wax nii daa mel ni ballighuu anni bi yónnent bi waxoon, jottali leen ma doonte benn aaya la. Moom daa ñëw di jottali sax, waaye du xalaatu boppam. Loolu rek laa bëgg a leeral. Maanaam lii nag jar na débat de, man du wax ne jot na débat. Waaw, ñu ngi fi rek kay xam ne.
Mais wàllu miraas bi mu wax nag, miraas bi.
Moom laay leeral nii de, wàllu wasiya lay
Non, non, testament bi quoi, nee na testament, testament safula, testament.
Waaw.
Testament, testament.
Wàllu wasiya.
Waaw.
Léegi li tax nangu cee dafa maanaam daa jékkoogut, ndax waa ji damaa déggagul mu sëriñ bi tafsir ko. Mooy waaw, bu ko tafsiree rek maanaam dina am élément moom yi mu ci débat, li tax mu ne jërut débat.
Xam naa daa amagut ay éléments yu mu jàkkaarloog bandi yi, daa yu mu jàkkaarloog kàkk yi, parce que fii moom loo fi indi pare nañ pour ñuy utiliser ko moom, parce que Alxuraan dabuñu daal. Ñun dañoo demoon daara Baye Mamadou Diop, ñii dem daara Baye diw, ñun dem ca Alxuraan ja.
Mais yow pare nga pour waxtaan ak moom ci wàllum testament bi gi?
Déet, moom kay na ñëw wax la lañ ca war, ndax testament ak miraas wax na dëgg. Léegi lan mooy testament ak la Yàlla, lan la Yàlla wax ñu def ko ci testament bi, lan lañ ci war a dugal? Dégg nga, nee na ku am xaalis da ngaa war a def testament. Loolu waa
D'accord, sëñ Xorom ñëwal, sama sëriñ ñëwal, sëñ Xorom.
Loolu yonent Yàlla bu bees bee ko wax de.
Ay waaye Ibra Fall, Ibra Fall, yemal foofu.
Waaw, naa yem foofu, naa bàyyi yeneen gars yi ñu commentaire après ma kii.
Voilà, mu ngoog. Léegi bàyyi leen sama sëriñ mooy sëñ Xorom yéegal. Voilà, yéeg na sëñ Xorom. Waaw.
Xam nga lu tax ma ne lii du débat? Parce que lii dig la Yàlla la. Dama bëgg nga taf verset bi. Point final. Tafal verset bi ñu lire, point final, mu jeex.
Non.
Testament ñëpp xam nañ mooy lan.
Jekkuma ko nii moo tax quoi, jekkuma ko nii moo
Gars yi, ku mën a taf verset bi na ko taf. Man jekkuma, man aussi maa ngi ci vélo. Ku mën a taf vélo bi na ko, ku mën a taf aaya bi na ko taf, mën a taf vélo bi, ku mën a taf aaya bi na ko taf. Vas-y.
Nabi, xanaa amul ku mokkal aaya bi tari ko moo taf moom. Xanaa daane
Ah.
Xanaa ki koy wax daa mënut a tari aaya bi.
Waa, mu ngoog. Léegi sëñ bi, sëñ Xorom, tari ko kon wala nga joxoon ko kii.
Non, Nabi. Nabi.
Ah.
Nabi, déedéet, dama bëgg ñëpp teg seen bët. Tafal verset bi.
Non, jekkuma ko nii quoi.
Nit ku dëggu nga, dama ne.
Xoolal, sama ordinateur bàyyi naa ko ci oto bi nii léegi, dama koo fàtte foofu, Yàlla xam na ko. Ah.
May ma tuuti ma wàcc ci vélo bi, man dinaa ko taf, may ma tuuti.
Waaw, d'accord. Jërëjëf waay sama sëriñ. Ah, yow loolu dara dañ koy waxtaane, billaay xam-xam rek a ñu ñor. Dëgg Yàlla, saa yi moom li muy wax xam-xam képp la. Yéen nag ñi nga xam ne amu leen niveau, yéen ngeen dem jàngi, ngeen xoolaat seen bopp. Dëgg Yàlla, lii nag li Yàlla wax moom mun leen fexe ba indi fi ay lëntal ak yow Ibra Faat, yow yaa tax ma yow moom lu ñu fi indi nga indi leen loo ci teg. Xanaa sëñ bi li muy teg fii nag.
Xam naa ne bu taf amutoon de, bu taf amutoon, coono bu bëri dinañu wàcc. Ñun coono yi ñu Yàlla teg lépp fekke jamonoy taf la rek, waaye bu doon jamonoy téere numérique amut, jamonoy téere ci bopp moo am ilmi max yi hay suma kunt.
Ah.
Xam-xam
Akasa, xaaral ma yóbbu la grand écran sëñ bi. Macha Allah, taf na ko, mu ngi nii, waaw.
Léegi Nabi, liiral s'il te plaît, liiral ñu dégg, bismillah.
Surat Al-Baqara, waaw, 2 verset 180, mu ne: il vous est prescrit quand la mort se présente à l'un de vous et qu'il laisse des biens de faire un testament en faveur des pères et mères et des proches selon les convenances. C'est un devoir pour les pieux. Waaw, def Coran de, waaw, 1980. Yaakaar naa lii bi da xam nañ ko moom.
Mais voilà.
Waaye déglul sëñ bi.
Mais dégg
Man yow laay waxal.
Ah, saa waay noppi.
Ah, bi français la wàcc wala xorom doo may s'il te plaît moo wax ak Nabi ah.
Non, maanaam.
Ah, Nabi.
Maanaam dañ koo firi ci français quoi.
Nabi.
Ok, léegi amul kii wala duñ ko lire ci arab?
Waa
Ci arab, waaw, après mën nañ ko lire, waaw.
Waa noppi léegi, noppi léegi.
S'il vous plaît, merci.
Waaw, léegi mën na ko mën na ko Non, ajana bul def loolu waaye ngir Yàlla.
Non, léegi noppiwuma yaaram. Non, Nabi.
Dimbali waaye ajana yow.
Non, noppi léegi may wax lan léegi noppiwuma. Day wax correctement.
Waa léegi ñaan naa la ko, waa ñaan naa la ko ajana, waa ñaan naa la ko nag.
Merci. Merci na may naa la.
Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup. Cheikh bi ñëwoon, Cheikh bi ñëwoon.
Léegi Nabi.
Waaw.
Verset bi daf ne: il vous est prescrit quand la mort se présente l'un de vous et qu'il laisse des biens de faire un testament en faveur des pères et mères et des proches, virgule, selon les convenances, c'est un devoir pour les pieux. Lii Yàllaa ko wax de, waxuma ko de.
Waaw.
Léegi nag ku bëgg a dindi lii, man moo tax ma ne lii du débat, waxu Yàlla la. Yàlla moo prescrire comme ni Yàlla waxee kutiba alaykumu siyam, moo ko Yàlla ci boppam moo wax lii tamit, comme ni mu prescrire koor ci ñun, koor mu war ñu war ko def. Yàlla tamit moo wax lii. Bu dee yéen da ngeen ko wedd wala da ngay ñëw fi di jëm a weddi waxu Yàlla naan ay amul argument pour débat ci naan lii li ñu si débat. Yàlla moo wax lii, da ngay gëm wala nga weddi mu jeex. Lu mooy débat ci lii? Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu ngoog, mu ngoog.
Léegi sëñ Xorom, boo jekkoo tamit bu arabe bi nga tafal leen ko, ñoom gars yi ñi nga xam ne dingankat yi, ñoom ñu kiiwal seen bopp, ñun français bi
Arabe bi buñ ko soxlaa, arabe buñ ko soxlaa dañ ko dem xooli. Sëñ bi, man jox naa la verset sourate 2 verset 180. Ku bëgg dëgg laay waxal, ku bëggul dëgg man soxla ma la.
Waaw, mu ngoog de, mu ngoog de, waaye ndeysaan. Ay je kan mooy ñëw, ku bëgg a kii wala Ibra Fatou?
Barke borom Tuuba, waaw.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Problème bi du arab beeg lii, problème bi mooy baatu wasiya lan lay tekki. Ndax Yàlla ba muy wax ci miiraas gi sax baatu wasiya la utiliser, ndax wasiya mooy tekki miiraas wala. Déglul, man moom lu ma wax dama koy wax ci arab. Suratu Nisaa. Yuusikumullahu, baatu wasiyaa ngi noonu. Fii awlaadikum li zakari mislu xazil lunsayayni fa in kunna nisaan fawqa snatayni fa lahunna sulusa ma taraka. Xam nga lii miraas la, Yàlla koy séddaleel boppam, mais baatu wasiya la utiliser. Moo tax ma ne la amut lu mu ciy wax, wasiya lan la ak miraas lan la. Wa in kaanat wahidatan fa laha nisfu, dégg nga, bu dee kenn la moitié lay am, wali abawayhi li kulli wahidin minhuma sudusu. Ñaari waajur am sudus. Mimma mooy un huitième defe naa. Dégg nga, wala un sixième. Mimma taraka in kaana lahu waladun fa in lam yakun lahu waladun. Te baatu wasiya la Yàlla utiliser foofu sóoratu Nisaa yi. Te bi muy wax fii séddaleem moo Yàlla moo ko séddaleel boppam. Kon wasiya ñun ñu ngi koy jëfandikoo. Lan mooy wasiya? Mënu cee détaillé, mënu cee kii, ndax wala xad wasaynaa lazina min qablikum, baatu wasiya lim ñëw ci Alxuraan du jeex. Wa iyyakum an ittaqullaha, loolu Yàllaa ko wax, moom moo ne man def wasi. Baatu wasiya ci boppam lan lay tekki? Ndax li ko français di tekkee testament rek lay tekki, wala day dénkaane lay tekki? Ndax xaalis la ñuy dénkaane? Ndax ay wax la ñuy dénkaane? Ndax lan la ñuy dénkaane? Waaw, ku ci détaillé ñu dugg ci incha Allah après, waaye nag doone nañ ci kii rek, waaye lan mooy dañ cee war a kii, ñëpp a ngi koy def kay. Léegi nan lañ koy defee?
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Moo tax buñ ci détaillé dina leer, dina neex incha Allah. Naa bàyyi yeneen gars yi ñu kii ci rek ba kii. Léegi maa ngi bëgg a wérd nag incha Allah, bu dee
Waaw.
Bu dee amul lenn lu fi lu dëgër lu fi taxaw daal incha Allah. Après ma bàyyi ñoom Ismaël Labraar, man naa am ñoo ma ciy gën a xarañ sax, parce que ñoom ñooy sëriñ si, man ab cuuj laa rek.
Ndeysaan. Mu ngoog, am na solo. Léegi sëñ Xorom, xam naa boo ci mënoon di kii, xëy na ci la doon gën a am solo daal, maanaam lan nga ci bëgg a saxal ak noo ko bëgg a waxtaanee, xam naa ci la doon gën a woyof daal. Xaw ma nag loo ci xalaat.
Nabi, man li ma wax lu leer la de. Dama ne testament, bind sa testament laata ngay faatu, Yàlla moo ko digle. Ibra Faati mi bu dee dafa weddi loolu, na ñëw ne wala na ñëw ne moom day def loolu, wala lii li ma wax ni du dëgg, jeex na. Mais li muy wax fi ñëw fi naan baatu wasiya, baatu nangam nangam, sëñ bi waxal da ngay testament wala doo testament, Yàlla moo ko digle. Sëñ bi, lii la ñuy wax de, mu leer nañ ñi. Boo ko waxee baax na, boo ko jëfewul tamit, man lii waxtaan la rek. Man yaakaaroon naa ne sax yow lii da nga ko lii da ngaa gëm lii, moo tax ma ne lii du débat. Mais yow ja gis naa ni léegi nag yow lépp lu nit wax ci Alxuraan, yow il faut nga ñëw pour wax leneen, pour weddi waxu Yàlla. Moo tax ma ne lii du débat sëñ bi, fu mooy débat ci bi? Yàlla moo digle testament, boo ko defee baax na, boo ko deful baax na. Tubaab yaa ngi dañ koy def. Sëñ bi, yow yaay jullit, Yàlla digal la ko, tubaab yi di ko def, parce que testament day régler problème bu bëri, problème mu doomu njaaloo du doon nag doomu yow fii képp koo fi woo yeewoon, képp koo xam ne am na doom boo xam ne judduwul ci yoon, nga yee ko, nga ne ko sa doom boobu xañ nañ ko ci sa alal, sëñ bi du ko neex. Loolu nag testament moo koy régler. Yow mi am doomu ëmbal, balaa ngay faatu régler sa problème. Yàlla digal na la ko pour nga régler sa testament. Loolu mooy régler problème bi. Mais nekk fii di caaxaan naan ay wasi ak yu kenn xamul, sëñ bi.
Non mais kii garaawul, sama sëriñ, garaaw dala rek, waxtaan la quoi.
Léegi Nabi, man maa ngi waxaat lii rek te ndax man jokkalantuwuma ay gëm nga lii, gëmoo lii. Li ma gëm moom du moom laa koy seedeel.
Dëgg la.
Ak da nga koy def ak defuma ko, du moom laa koy waxal. Dañ fay exposé benn waxta, moom moo ko exposé, waroon na am assez d'éléments, amu ko nag. Loolu kese lay tekki. Isa xalal xel mu zaharal jafaaw. Ñun comprendre nañ ko, amul xam-xam. Lii Mbàkke Sakho moo ko wax bi ñuy wax ay doomu njaalo dina doon nag di daa waxoon ne Yàlla nee na nañ def testament, la des ñu doog koo def doon. Mbàkke Sakho mi ko wax amu ci élément, moom loolu la ñëw rek di jottali Mbàkke Sakho. Boo bëggee ma tegal la audio bi Mbàkke Sakho waxee loolu, Mbàkke Sakho moo ko doon wax. Xam nga ñoom dañuy colporter ay wax rek, du waxi boppam moom mii. Loolooy problème bi.
Sëñ bi, yow est-ce que wér nga? Lii Mbacke Sakho wax wala Yàlla? Yow ñu indi la verset Yàlla, nga naan Mbacke Sakho moo ko wax.
Maanaam yuuxu gi nga yuuxu Saafara wu daara.
Sa waay Nabi, Nabi.
Dama ne maanaam
Non, Nabi, maa ngi dem.
Billahi yéen du ngeen gëm mukk.
Moo gën ci yow
Xorom dalal waaye xorom
Yàlla nee na nangam, may indil la verset nga ma Mbacke Sakho moo ko wax.
Da ngay déglu yuuxu yi nga yuuxu laa fajut dara. Boo amee xam-xam da ngay dal, nga teew, nga toog.
Nabi, lii moo tax ma lii du débat quoi. Yow ñu dañ lay indi ah Yàlla nga naan Mbacke Sakho moo ko wax.
Non.
Léegi dama ne maanaam affaire bi
Non.
Mbacke Sakho moo ko créé.
Xorom xorom xaaral Xorom xorom xaaral, xoolal, déglul attentivement fi muy waxee quoi.
Da ngay déglu.
Du question que peut-être attaquer genre, mais xoolal sens bu muy waxee quoi.
Waaw. Waaw kay, dama ne maanaam débat bii moom moo ko exposé ci société bi, waxee ko nii, moom loolu lay colporter rek, waaye du xalaatu boppam bu mu ne ah lii de gis naa ne dañ ko waxtaan ci société ndax aaya bi Yàlla la. Damaa wedd na aaya bi Yàlla la, waaye li mu wax moom ndax loolu la maanaam moomu la ci Yàlla jublu. Kutiba alaykum ida xadara ahadukumul mawtu in taraka xayran il wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muttaqina. Loolu de mooy aaya bi mu bëggoon a wax léegi di ko liir ci français, mënu koo wax nii ma ko waxee ci arab, Yàlla noonu la ko waxee. Mënu ko wax, maa ngi koy défier ci kanamu 360 personnes.
Gëmoo ko nag, ban njariñ la am? Yow li nga wax nii Gëmoo ko de, li nga wax nii gëmoo ci dara.
Waaye dama ne mënoo ko wax yow.
Li nga wax nii.
Waaw, ndànk rek, bul xuloo, xuloo amu fi. Dama bëgg a wan ne yow da ngay far.
Yow nee nga li nga wax nii gëmoo ko, li ma wax gëwuma ko, nga léegi wax nga aaya bi ci arab mais gëmoo ko.
Dégg nga de xam nga loolu xam nga Nee na man maa wax gëwuma ko, billaay wallaay waxuma loolu, wax waxoo dëgg, da ngay fen.
Waaw, boo gëmee aaya bi léegi lan la ñuy débat man ak yow? Débat
Déedéet de, waxuma loolu, xaaral, da nga ne man damaa ko wax ne gëwuma ko yow.
Léegi jeex na, boo gëmee aaya bi kay du ñuy débat.
Loolu fan laa ko waxee? Waxuma loolu, dama ne gëm naa ko, waaye li ngeen ci maanaam li ngeen ci fas gëwuma ko yow. Léegi
Ban maanaa lañ ci fas? Waxal maanaa bi ñu ci fas. Testament mooy balaa ngay dee nga bind sa testament.
da nga ne Da nga ne ku am xaalis léegi nga fi tudd ba kii nabi jox la genre Ousmane Fall exemple baatu xaalis. Yàlla ay bien rek la wax, lu ko fi bàyyi lu baax.
Allahu akbar.
Nga ne
Waaye yow Ibra Faty, est-ce que wér nga yow? Kuy bind testament li ngay bind lan ngay bind?
xoola xam nga xas yi Xam nga xas yi xam nga xas yi nga may xas nii naan ma est-ce que wér nga?
Boo amul alal jooy bind looy bind?
Xam nga est-ce que wér nga bi nga may wax?
Non, dama ne soo amul alal jooy bind looy bind?
Waa déglu. Xam nga est-ce que wér
Ibra Faty Ibra Faty wéroo. Soo amul alal jooy
Non xorom xorom
dégg nga de nabi
bind lan ngay bind?
xorom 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 xaaral, xorom xorom xaaral xaaral.
Déedéet, xam nga lii mën naa koo
Non, non Nabi, non Nabi.
Waaw, non mais xaaral.
Kii billah kii Kii manipulateur la, kii yéen lay manipuler.
Non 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 mais xaaral xaaral.
Mais munuma manipuler man doxoo dina jàpp la.
Waaw mais xaaral.
Ku amul alal joo bind looy bind?
Waaw xaaral xorom bul def xorom.
Nabi bàyyi ko daa jëful fi mu ne nii.
Waaw xorom.
Non mais kii, non mais kii
Daa am lu tax, daa am lu tax, daa am lu tax fi mu ne.
Billah da ngaa feebar.
Nabi lii maanaam xas yi xas yi moom la mën a mottali ko parce que
Mais nit ñi ngay réeral ma ne nit ñi ngay réeral nii di nga ko layoo ak sa nit ñi ngay réeral di nga ko layoo ak sa borom. Lu leer laa la wax.
Loolu laa bëgg, damaa bëgg a layoo ak sama borom. Léegi loolu après léegi yooyu ngay wax ni moo fi moo dul place débat bi. Maanaam fi mu ne nii da ngaa waroon a woo ki ko wax, parce que yow ab géwélu judd nga rek bu yónnent bi daa ñëw fi wax ay wax loolu nga
Yàlla ko wax, gëmoo ko, Yàlla moo ko wax.
Te mën nga maa may, mën nga maa may wala ma may la nga wax ba pare. Léegi nabi maa ngi tëj sama micro, may ko mu wax ba pare.
Léegi xorom xorom Xorom.
Point final. Aaya laa fi indi, gëmoo ko.
Waaw xorom xorom dalal nag.
Nga ma Mbacke Sakho mais lii mooy seen problème.
Xorom xorom defal Xorom kii nag yooyu nag, calm down bro, kiiwul ka bul defee nii xam nga.
Man comprendre naa lii.
Yow Voilà.
Yuuxu yi muy yuuxu yii daa am lu ko waral. Dafay indi loo xam ne nii xajut ci bopp bi. Xoola bi ma ko waxee ci arab mu ne ma gëmoo ko. Fi mu ne nii damay accuser gëmoo ko, ay da nga layoog Yàlla, yooyu du yooyu sa yoon nekku ci. Tamit gis nga maa ngi commencé tàng nag ba léegi yaa ngi naan ma wéroo amoo xel ak ay nanga, xam nga yooyu maa ngi ko ëppale foofu. Parce que man damaa
Non dimbali bul tàng, bul tàng Ibra Faty, ñaan naa la.
Waaw, fi mu ne bu ma ci duggee ak moom fenn lay mujj te yooyu amul njariñ, da nga fee teg dara, mais war ngaa ànd ak dara ñu détaillé ko ba xam lan la Yàlla wax.
Non. Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Inna léegi aay bu nekk ci suuratu nisa, yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazil unsayayni, baatu wasiya la Yàlla utilisé foofu. Kon lan mooy wasiya? Doo ko détaillé bu dee xam nga dara. Dama laa difi xamoo ci tus, da ngay mbelmbali di wax, waaye baat bii bu weesoo baatu testament bi nga indi te da nga koo traduire lu fële ca tubaab ya ñu traduire la ko, xamoo ci tus. Boo ko weddee toroxalal sa bopp fii ci kanamu nit ñi ngay mbelmbeli doo déglu. Kutiba aleykum Yàlla.
Ah, yow moom da ngaa sikk yow, dama laa mënulul dara man loolu.
Ibra Faty, ah kii dëggal, ah Nabi. Nabi.
Waaw.
Nabi, yow laa waxal de Nabi.
Waaw.
Waxal Ibra Faty mu firi aaya bi, wax la lu Yàlla wax. Fa laa yem nag.
Ah waaw, d'accord. Léegi kii Ibra Faty, sëñ bi joxe leen ndigal après nga firi, waaw.
Bu dee dama koy firi ci français gi mu ko firi, bu ma neexee firi ko ci olof nag, parce que man gis nga ni ma jekkoo aaya bi: kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawtu in taraka xayran il wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muttaqina. Munu koo wax aka maa soxor. Yow xamoo tus ba nit ñi jàng-jàngiwu nga naan firil aaya bi. Yow bi ko indi nag nga naan on vous prescrit quand la mort est proche de l'un d'entre vous, xaw ma noo ko waxee, laisse des bien de faire un testament en règle.
Ibra Faty sérieux waay ngir Yàlla.
Loolu da ngaa dem ci tubaab mu tafsiral la ko. Yow nekkete da ngaa bàyyi tafsiru Tabari ak Xurtubi di dem ci tafsiru nasaraan.
Ibra Faty sérieux sérieux billaay.
Ah, Nabi, yaa ngi gis de li Yàlla wax du ko mës a wax doomu aadama yi ñu dégg ko.
Non, du ko wax.
Du ko wax mukk, fii lay nekk di wiiri wiiri waxu wara ni ko waxee. Firil aaya bi nga wax ko ci olof bu dee ku dëgg nga.
Ibra Faati firil li billaay du ma la ko baal de.
Léegi maa ngi koy firil julliti Yàlla yi nga xam ne ñun ragaluñ dara.
Salaamaaleykum Ibra Faati.
Kutiba aleykum.
Ngir Yàlla bul ko firi, moom moo ko taf, na ko firi.
Ah waay waay, baal ma ndaw dalee ko rek.
Ibra Faati man dinaa ngeen
Déet, moom mi ci boppam moo ko taf kay, na ko firi.
Teraanga la.
Bu doon moom kenn ko taf danaa la firi ko
Gaa yi ngi bind ci suuf naan tafsiru Molière.
Xam nga nag Ibra Faati, Ibra Faati.
Non, firi na ko.
Ibra Faati.
Xam nga lu ma soob ci wax ci day aaya mënu koo wax ni ko Yàlla waxee.
Ibra Faati, xam nga lan man bañu ma nga firi ko de, bañu ma nga firi ko de, waaye nabi mi taxaw naan sëñ bi joxe na ndigalu nga firi ko, na ne ki xamut gat mi ngi sàkku di ñaan di yalwaan nga
Ajana génn ci.
Waaw Ci njekk, ci njekk, ni ko Macky Sall doon waxee, ci njekk.
firi ko dimbale ko.
Ajana génn ci.
Di koy ñaan ci njekk rek nabi déedéet, fi moom ku ne nag ku mu neex nag faral ku ne neex léegi, comme ñenn ñi dañuy wàcc ñu leen di neexal, ñuy mel ni jeeg bu fay ñu leen di jëli.
Non.
Ñun tamit dañuy faral ki ñu neex.
Bàyyi li nga def ajan.
Bàyyiwuma, bàyyiwuma.
Ajan, jàpp si waay nag, jàpp si
Na ko nañ saraxu ñu firi ko, na saraxu.
Waa léegi, waa man saraxu naa léegi ngir Yàlla waa léegi.
Waxal, ñu ngi koy ñaan ci njekk.
Waa, ñu ngi koy ñaan si njekk.
Comme ñun jànguñu te xamuñ dara.
Waaw, comme man jànguma tax xaw ma dara.
Comme moom it ñu ko fi indi xamu ko.
Ah déet, noon gi, noon gi.
Man laa
Da nga naan comme ñun léegi sax bul wax comme ñun na ajana xaaral, bul wax comme ñun jànguñ, da nga naan comme ñun français moo ñuy dimbale.
Waa léegi.
Léegi
Waa léegi.
Ajana, waxal na bi mu wax ko bu baax, man dégguma de.
Waa léegi comme man ak samay morom xam français bi lañ gën a jekku, ngeen firil ñu ko léegi bu soobee Yàlla.
Yaag sa sëriñ ah.
Déedéet, déedéet, man laa, man ak samay morom laa.
Sa sëriñ moo fi indi, da ko ciy boole.
Déedéet, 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 jàpp si
Ba mu joxee ndigal da ngaa nangu ndigal la.
Waaye déedéet, déedéet, jàpp
ñàkk bopp nabi, ñàkk bopp.
Mu yema.
Tala sa caméra.
Kon comme ginnaaw laaj nañ ma ko ci njëkk, maa ngi tàmbali. Kutiba aleykum.
Voilà. Jërëjëf.
Farataal nañ ci yéen. Comme kutiba aleykum siyaam. Isa xadara, bu agsee, bu teewee, ahadakum ci yéen al mawtu deega. Bu faatu ñëwee, mu leer na la ne dem jot na. In taraka, bu bàyyee, xayran aw yiw, bu tara xayran lu baax, xayran bu fi bàyyee dara loo xam ne nii lees mën a jëfandikoo la, al wasiyatu dénkaane, lil waalidayni ñeel ñaari waajur ya, wala xarabiina ak jege ñaale ya, lan bil mahruufi ci njekk. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil mahruufi, da ngeen di digale njekk, wa tanhawna anil munkari. Lii da lay tekki xàqan ci dëgg-dëgg alal muttaqiina ci ñi ragal Yàlla. Aaya baa ngóob, wax naa ko, bu dee nee na du ma ko firil nit ñi, firil naa ko nit ñi.
Leer na waaw. Léegi sëñ xorom.
Léegi Laaj ko ndax li mu wax nii moom da koy jëfe.
waaw.
Moom laata muy dee day bind testament am, laaj ko loolu ba xam.
Xorom, li ngay wax dafa xaw a sori de, est-ce que doo jege micro bi tuuti? Ah xaa jegel micro bi li nga
Ah Nabi, yaa may dégg?
Waaw. Nga ni?
Ma ne Laaj ko ndaxam moom su ko dee dikkalee day bind comme li Yàlla li mu wax nii léegi ci wolof. Laaj ko ndax su ko dee dikkalee moom day def loolu.
Gars yi nee nañ ma boo yeboo xaar sa vidéo, ma ngi lay enregistré.
Da nga koy def wala da nga koy def wala doo ko def?
Léegi dama Yàlla nee na xaw ma man fan laa dee, wa ma tadri nafsun maaza taksibu xadan, xaw ma luy xew suba, wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut.
Nabi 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 Xam nga wax naa la ne, xam nga wax naa la, nee naa la kii li muy wax sax gëmu ko.
Loolu benn la. Ñaar.
Waaw, mais xorom xaara, xorom xaara, xorom xaara, xorom. Waaw Xorom xaara.
Wallahi dem naa.
Waa déedéet.
Non, non, Mais
Non Nabi.
Man kay damaa bëgg.
Nabi, kii du nitu dëgg.
Non. Mais
Nee naa la lii muy wax, alxuraan jii muy wax ci gémmiñam gëmu ko. Wax naa la ko léegi avant muy wax.
xorom Xaara, xaara, xorom, wuy ma.
C'est fini. Lu may waxati léegi?
Man sax Waaw, mais xorom, xaara, bul def ne nag yow ne bul def ni yaa ngi yàq waxtaan bi de. Vraiment yaa ngi wax.
Waaw. Nabi nii la mën a def nag, affaire bi xam-xam la te ñemewu cee dugg ci xam-xam bi, day xasaate rek.
Mais may ko mu wax. Voilà.
Sa sëriñ
Léegi sëñ Ibra Faat ñëwal. Non, bàyyi sëñ bi, lii ay leer la rek, ay xeetu
Léegi gis nga ab laaj la ma laaj. Man dèjà xaw ma kañ laa dee, ndax mën naa gaañu fii may bala ma lii may wax nii balaa egg mën naa gaañu te defaguma testament, defaguma benn dénkaane.